Islam TV soxla na 100 000 musulmans yu taxaw ngir jaayante ak seen diggante ak seen borom ci 1000 francs at bu ne.
100 000 jullit yoo xamante ni tey dinañ am taxawaay bu am solo ci mbir moom, mooy ku nekk at bu nekk nga fas yéene joxe 1000 francs, muy 200.
Mën na nekk ci yow sadaka jaariya, mu nekk loo xam ne day wëy waxu Yàlla ak yonentam di wër ci kaw suuf, nit ñi di ci gindeeku ci lan? Ci 1000 francs bi nga joxe, bul ko xeeb.
Bu ko defee, li nga xamante ni bëgg nañ ko ci télé bi, li nga xamante ni yaakaar nañ ko ni mën nañ ko jariñ askan wi, mu nekk luy mën a antu, nekk luy mën a am.
Yàlla na Yàlla motal ñun ñëpp.
Baarakallaahu fiikum.
Haza wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Chers frères et sœurs fillah, ce message vous est adressé, car grâce à tous vos efforts consentis, Islam TV Sénégal a fini par émerger. Et là, nous en sommes à un tournant décisif qu'il ne faudrait surtout pas échouer. Hommes et femmes, main dans la main, nous vous demandons tous de contribuer par une modeste somme de 1000 francs chaque année afin qu'on puisse couvrir tout le territoire sénégalais. Alhamdulillah, nous sommes persuadés que toute la Oumma islamique va se mobiliser. Car quoi qu'on puisse dire, notre communauté est dotée d'une très grande générosité, d'autant plus qu'Allah subhanahu fait la bonne annonce à ceux qui dépensent pour sa cause en disant dans le Coran: ceux qui dépensent de leurs biens, nuit et jour, ouvertement et en secret, auront leur récompense auprès de leur Seigneur. Ils n'ont pas à avoir peur, car ils ne seront point affligés.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant, yéen ñiy safoo di seetaan seen télévision Islam TV.
Yow sama mbokku jullit bu góor, yow sama mbokku jullit bu jigéen, foo mënti nekk ci kaw suuf, moo xam biir réew la wala bitim réew, Islam TV moo lay woo nga jaayanteeg sa borom subhanahu wa taala.
Ni ngeen ko xamee, dëgmal nañu liggéey bu ama am solo, mooy taxawal télévision Islam TV, télé boo xamante ni dinga ci mën a jàng sa diine, sàmm ci sa njaboot, te doo si dégg leen loo xamante ni dafa safaanu.
Islam TV dara nekkul yitteem loolu lan tasaare Yàlla nee na, yonent bi nee na ci kaw suuf.
Am nañu suñuy studio, am nañu personnel bi nga xamante ni mooy jàpp ci liggéey bi ndax lépp mën a taxaw. Fi mu nekk, képp koo xamante ni yaa ngi Pikine, yaa ngi Kër Massar, yaa ngi Mbaaw wala yaa ngi Parcelles, di nga mën a seetaan télévision bi ci réseau câble yi. Suñu mébét tey mooy ñu dem fu gën a sori loolu, te yaakaaruñ ko ci kenn lu dul yéen ñi safoo di seetaan seen télévision.
Ci loolu Islam TV soxla na 100 000 musulmans yu taxaw ngir jaayante ak seen diggante ak seen borom ci 1000 francs at bu ne.
100 000 jullit yoo xamante ni tey dinañ am taxawaay bu am solo ci mbir moom, mooy ku nekk at bu nekk nga fas yéene joxe 1000 francs, muy 200.
Mën na nekk ci yow sadaka jaariya, mu nekk loo xam ne day wëy waxu Yàlla ak yonentam di wër ci kaw suuf, nit ñi di ci gindeeku ci lan? Ci 1000 francs bi nga joxe, bul ko xeeb.
Bu ko defee, li nga xamante ni bëgg nañ ko ci télé bi, li nga xamante ni yaakaar nañ ko ni mën nañ ko jariñ askan wi, mu nekk luy mën a antu, nekk luy mën a am.
Yàlla na Yàlla motal ñun ñëpp.
Baarakallaahu fiikum.
Haza wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Chers frères et sœurs fillah, ce message vous est adressé, car grâce à tous vos efforts consentis, Islam TV Sénégal a fini par émerger. Et là, nous en sommes à un tournant décisif qu'il ne faudrait surtout pas échouer. Hommes et femmes, main dans la main, nous vous demandons tous de contribuer par une modeste somme de 1000 francs chaque année afin qu'on puisse couvrir tout le territoire sénégalais. Alhamdulillah, nous sommes persuadés que toute la Oumma islamique va se mobiliser. Car quoi qu'on puisse dire, notre communauté est dotée d'une très grande générosité, d'autant plus qu'Allah subhanahu fait la bonne annonce à ceux qui dépensent pour sa cause en disant dans le Coran: ceux qui dépensent de leurs biens, nuit et jour, ouvertement et en secret, auront leur récompense auprès de leur Seigneur. Ils n'ont pas à avoir peur, car ils ne seront point affligés.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, Ñi ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant, yéen ñiy safoo di seetaan seen télévision Islam TV.
Yow sama mbokku jullit bu góor, yow sama mbokku jullit bu jigéen, foo mënti nekk ci kaw suuf, moo xam biir réew la wala bitim réew, Islam TV moo lay woo nga jaayanteeg sa borom subhanahu wa taala.
Ni ngeen ko xamee, dëgmal nañu liggéey bu ama am solo, mooy taxawal télévision Islam TV, télé boo xamante ni dinga ci mën a jàng sa diine, sàmm ci sa njaboot, te doo ci dégg leen loo xamante ni dafa safaanu.
Islam TV dara nekkul yitteem loolu lan tasaare Yàlla nee na, yonent bi nee na ci kaw suuf.
Am nañu suñuy studio, am nañu personnel bi nga xamante ni mooy jàpp ci liggéey bi ndax lépp mën a taxaw. Fi mu nekk, képp koo xamante ni yaa ngi Pikine, yaa ngi Kër Massar, yaa ngi Mbaaw wala yaa ngi Parcelles, di nga mën a seetaan télévision bi ci réseau câble yi. Suñu mébét tey mooy ñu dem fu gën a sori loolu, te yaakaaruñ ko ci kenn lu dul yéen ñi safoo di seetaan seen télévision.
Ci loolu Islam TV soxla na 100 000 musulmans yu taxaw ngir jaayante ak seen diggante ak seen borom ci 1000 francs at bu ne.
100 000 jullit yoo xamante ni tey dinañ am taxawaay bu am solo ci mbir moom, mooy ku nekk at bu nekk nga fas yéene joxe 1000 francs, muy 200.
Mën na nekk ci yow sadaka jaariya, mu nekk loo xam ne day wëy waxu Yàlla ak yonentam di wër ci kaw suuf, nit ñi di ci gindeeku ci lan? Ci 1000 francs bi nga joxe. Bul ko xeeb.
Bu ko defee, li nga xamante ni bëgg nañ ko ci télé bi, li nga xamante ni yaakaar nañ ko ni mën nañ ko jariñ askan wi, mu nekk luy mën a antu, nekk luy mën a am.
Yàlla na Yàlla motal ñun ñëpp.
Barakallahu fiikum.
الكون وأنشد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد.
قد من
TV ci waxtaan bi nga xam ne moom lañ fas yéene séq, ma séqoog sama xarit al Ustaaz Mor Kébé, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu ci tawfiq, fecc suñu làmmiñ ba mën cee wax lu jëriñ jullit ñi ci événement boobu nga xam ne mooy moom la ñuy wax Ashura.
Alhamdulilah Oustaz Mor, kon ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy topp programme bi.
Naam, alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Ginnaaw loolu dañuy wax mbokk yi ne leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi wuyu si la Cheikh Omar, comme na nga ko waxee ci sa introduction. Ñu bokk ko ak suñu mag tamit, suñu kilifa di docteur Serigne Elimane Ndiaye. Ñaan Yàlla rek lépp lu ñu fiy wax Yàlla def ci barke, def ci tawfiq ba mu nekk lu am njëriñ.
Amin, jazakumullahu xayran. Kon xam naa xaw nañ am retard tuuti, ñu ci jéggalu mbokk yi. Loolu dafa bokk ci léeg-léeg jafe-jafe émission direct, mooy waxtu wi nga ko bëgg ak ni nga ko bëggee léeg-léeg mën naa am gàllankoor yi ndaw, waaye alhamdulilah li ñu yitteeloon mooy émission bi am, te incha allahu taala Yàlla def na mu jàppandal, ñuy ñaan mu continuer. Suñu laaj bu njëkk dañ koy jëmee kon ci docteur Serigne Elimane Ndiaye. Bëggoon nañu xam docteur, ndax weer wi ñu nekk muy muharram, weer wi lan la représenté ci weeru jullit yi, ndax mooy weer wu njëkk ci jullit ñi wala ci digg bi la nekk, wala mooy weer bu mujj, ndax mooy weer wu njëkk ci at mi wala mooy weer wu mujj? Loolu bëggoon nañu ko xam, ñi ñuy seetaan xam ko. Beneen bi, ndax dafa bokk ci al ashhurul xurum, mooy weer yi nga xam ne dañ leen a warmaal, alquran tudd ko, sunna feddali ko, ak ndax weer wi dafa am ay jagle yoo xam ne ay ngëneel yoo xam ne nekk na ci weeru muharram.
Waaw, jazakumullah xeyran Ustaz Omar, laaj yooyu am na solo. Waaw, li ñu tàmbali, li ñu njëkkee mooy weeru muharram. Weer la woo xam ne mi ngi bokk ci al ashhur al qamariya, muy weer yi nga xam ne dañ koy saytoo ci séntu weer. Weer yooyu nag 12 weer la. Suñu Borom subhanahu wa taala wax na ko ci alquran al karim: inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard. Mu nekk weer yoo xam ne yun xamoon la lu jiitu sax nag lislaam, xamoon tur yaag yëpp. Waaye bi lislaam ñëwee am yeneen atte yoo xam ne daf caa yokk, bokk na ca am ci ñeenti weer yoo xam ne dañ koo tudde al ashhurul hurum. Yooyu sax nag mën na ne fii la ko diine fekk, ndax Quraysh wala arab yi dañ daan màggal weer yooyu nga xam ne moom lañ tudde al ashhurul hurum, mu bokk ci desit yi nga xam ne moom lañ dese woon ci diine yi nga xam ne moo leen jiite woon, ndax ñoom ay yonent yàgg nañ faa jaar, yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla Ismail ak yonent yi nga xam ne jot nañoo jaar ci gox boobu. Moo tax dañ daan màggal al ashhurul xurum. Waaye ni ñu ko daan defee mooy léeg-léeg bu fekkee arrangé na leen ñu màggal ko, bu leen arrangé wul nga xam ne ñu ngi ci seen biirub xeex, ñu ne bàyyi ñu xeex ko bii yoon, daat koy toxal ci beneen weer, fay ko, daat koy wecceeg beneen weer.
daal di koy weccee,
Loolu moo tax suñu Borom subhanahu wa taala daal di leen di tont foofu ne fala tazlimu fihinna anfusakum, wax ne minha arbaatun ashhurun xurum. Kon ñeenti ashhur yooyu muy muharram, mooy ba ci jiitu, wala bokk dul qiyada la tàmbale, dul xijja, muharram, muy ñetti weer yoo xam dafa toftaloo, ak rajab. Rajab nag moom dafa beru, moo tax ñu ngi koy tuddee rajabu mudar. Ñeent yooyu moom leen tuddee al ashhurul xurum. Ñeent yooyu weer yooyu nag dafa am ngëneel lu ci nekk, ndax suñu Borom subhanahu wa taala ci alquran daf ne fala tazlimu fihinna anfusakum. Kon bu leen ci tooñ seen bopp, mooy bu leen ci def bàkkaar, bu leen ci xeex, xeex ci dafa xaraam, bu leen ci tuurante deret, bu leen ci tooñ. Moo tax weer yooyu nit ki dafa war a gën a daw bàkkaar, gën a góorgóorlu ci jaam Yàlla. Loolu waxtu wu nekk la war ab jullit, waaye dafa rawatina ci ñeenti weer yi nga xam ne moom lañ tuddee al ashhur al xurum. Weeru tamxarit wala weeru muharram amaat beneen jagle bu ci amaat, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne li gën ci koor yi ginnaaw kooru farata mooy koor gi nga xam ne dañ koy amal ci weeru muharram. Looloo tam nekkaat beneen ngëneel. Am na beneen ngëneel bu ci nekkaat boo xam ne dañ ci waxtaan xam naa ci kanam, muy bis boobu nga xam ne moo ci nekk, muy yow mu Ashura, ca woor ko bokk ci woor yi, bis yi nga xam ne ci bisi sunna yi la, koor ko maanaam sunna la.
Ak bis bi nga xam ne moo ko jiitu muy yawmu Tasu'a. Loolu xam naa ci waxtaan yi dana ci egg ci kanam tuuti. Kon loolu mooy wane ne weer woowu weer la woo xam ne am nay jagle, waaye nag fa ca sharia yem ci ay jagleem rek fa la ñu yem, duñ ci dolli loo xam ne nag bokku ci. Li nga xam ne moom lañ ciy dolliwaat, ndax moo jiitu ci weer yem déet? Naa am bi nga xamee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam génn àdduna, Aboubacar topp ci nekk xalifatul muslimin, ba génn àdduna, Omar ñëw. Bi Omar ñëwee nag dafa bëri yoo xam ne moom moo ko beesal ci ay xeeti nuzum, muy maanaam tegaat état bi ci yoon, utal ko ay normes, utal ko ay Administration.
wàllu administration.
Léegi nag bi mu diisoog jullit ñi ban weer la ñuy def mu nekk njëlbeenu weer yi, ñu jàpp ne daal événement bi gën a rëy ci l'islam mooy gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko nan tàdd gàddaay gi. Ñu ne li nga xam ne tam weer wi nga xam ne tam bin càmbaree weer yi, ci weer wi nga xam ne bari na ay ngëneel ca ku ko jàppoon mu nekk weer wu njëkk wi, dana nekk loo xam ne lu nasewu lay doon ca du sore tam ak weer wi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaaye woon, mooy weeru muharram. Ñu daat koy def mu nekk weer wu njëkk wi ci weeru jullit. Kon muharram moo jiitu ci weeri jullit ñi, maanaam mooy njëlbeenu atum alhijri muy jullit ñi. Kon loolu mën na mënees na ko dolli ci tontu bi.
Jazakumullah xayran.
Barakallahu fikum.
Jazakumullah xayran. Jàngee nañ ci laaj bi ne weeru li nga xam ne mooy muharram ci weer Yàlla wax nañ ko wormaal ci la bokk. Mu tàmbale ci zulqaada, zulhijja, muharram, mu teg ci rajab, ñeenti weer yi. Kon weer ci l'islam sacralité am texte moo koy wane, sacralité weer wi, ne weer wi dafa sell wala weer wi dañ koo wormaal, texte koy wane. Kon texte moo wane aay bi mu tudd sànq ci suratu Tawba, moo wane ni ñeenti weer yi dañ leen a wormaal. Texte moo wane ne weeru koor dañ ko wormaal, shahru ramadan. Kon ak yeneen. Kon pour nga xëy rek ne weer wi dafa sell wala weer wi dafa am ay jagle yoo xam ne moo ci nekk wala weer wi melul ni weneen weer, warul nekk sa waxi bopp yow, waaye daa war a am fu mu jóge, mu doon wax Yàlla wala ki Yàlla yónni mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen bi, déggee nañ ci ne li nga xam ne mooy weeru muharram moom mooy li nga xam ne mooy at tàmbali atu jullit ñi, mooy tàmbali atu jullit ñi weer wi. Waxuñu bésu tam xarit, dinañ ci ñëw, waaye weer wi atu jullit ñi ci la tàmbali. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Yoonal nañ ci kon li nga xam ne mooy yooyu mucc ci ngëneel. Yonent bi nee na weeru muharram dafa bokk ci weer yi gënal Yàlla, ñu ciy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla googu nga xam ne mooy koor. Loolu moo ñu yóbbu kon ci laaj bi nga xam ni moom la ñu gaaral Oustaz Mor Kébé. Oustaz Mor, dañuy wax Ashura ci làkku arab, ñu naan baatu Ashura. Ashura buñ ko waxee mooy lan? Ndax Ashura mooy tam xarit wala du tam xarit? Beneen bi, Ashura ban bés lay dajeel ci weeru tam xarit? Ndax mooy ci weeru muharram, ndax bés bu njëkk bi la, ñeenteelu bés bi la, juróomeelu bés bi la, juróom-ñeenteelu bés bi la, ban bés la? Bëggoon nañ ko xam ci li nga xam ne mooy moom lay dajeel ci weer wi. Ak ndax Ashura mooy tàmbali ñu atu jullit ñi? Bés boobu ñenn ñi da ngay dégg ñu ne Ashura mooy ñun suñu 31 décembre, ñenn ñi la déedéet, Ashura mooy suñu 1er janvier daanaka, maanaam comme weeru tubaab bi ni mu amee 1er janvier wala ni mu amee fin d'année, ñun Ashura mooy suñu fin d'année wala mooy suñu tàmbali nouvel an, maanaam suñu at mu bees mi, bés bu njëkk bi ci la. Léeg-léeg nga dégg ku koy wax ci télé, léeg-léeg nga dégg ku koy wax ci rajo, léeg-léeg journaliste yi comme Sénégal, ku nekk da ngay dugal sa làmmiñ ci wàllu diine. Ah, est-ce que noonu la demee? Loolu moom bëggoon nañ ci li nga xam ne mooy ab leeral.
Tayib, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaw, comme nu ko Oustaz, nu ko docteur waxee léegi, docteur Elimane, mooy ne shahrul muharram moom mooy weer bu njëkk ci at bi, mooy mën naa wax suñu premier mois bi nga xamante ni moo jiitu ci année bi. Léegi bis bi nga xamante ni moom moo koy jiite, bis bi koy tijji nekkul Ashura. Ashura mooy 10e jour. C'est vrai que fii Sénégal fii loolu mooy li ñuy wax ci mentalité populaire bi, mooy ñu bëri dañ yaakaar ne bis bi ñuy tam xarit bis boobu mooy, même man bi ma nekkee xale loolu laa foogoon, parce que maa ngi fàttaliku dañ doon wax naan bis tam xarit boo ci suurulee déwén rek ngay suuraat. Loolu dañ ko doon wax, moo nekk genre léeb bu ñu lay léebu ci ne boo suurul nii tey, déwén day fekk at bi jeex, ñu dugg ci beneen année bu bees ci ngay soog a suur. Kon boo suurul tey, déwén ngay suur. Loolu lañ doon wax, parce que liñ foogoon moom mooy premier jour, mais nekkul premier jour ci weer wi, ci at bi, nekku ko tamit ci weer wi. Moom mooy fukkeelu fan bi nga xamante ne yonent bi alayhi salatu wasalaam daf ko daan woor, tàmbali ko woon woor depuis bi mu nekkee Màkka, comme ni mu ci xadis Aïcha radiallahu anha ne yonent bi alayhi salatu wasalaam daan na ko woor ba mu nekkee Màkka. Mu nekkoon fukkeelu fan bi. Bi mu ñëwee Madina tamit mu continué di ko woor, digal jullit ñu koy woor, ci xadis Ibn Abbas ak xadis Muawiya, ci ne yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa continué woon di ko woor, digal jullit ñi ñu koy woor. Loolu foofu nag am na ay wax yu fa am, dama xamul ba xam dañ ci Voilà, léegi daal loolu mooy li aju ci wàllu Ashura, mooy nekkul réellement premier jour bi, mais mooy 10e jour.
Naam, loolu dinañ ci ñëw incha allah.
Bu dee Taasuwaa bi nga wax mooy neuvième jour.
Mooy neuvième jour, d'accord.
Voilà, mais nekkul premier jour bi.
Alhamdulilah. Kon Oustaz Mor, jërëjëf. Leer na ne Ashura mooy fukkeelu fan ci weeru tamxarit. Kon nekkul premier jour, nekkul 31 décembre. Beneen bésu tamxarit boobu, Ashura mooy tolloog tamxarit comme ni mu ko waxee ci waxam. Beneen bi it day fekk weer wi dugg na, suñu weer at mu bees bi dugg na, weer ba weer bi am ci 10 fan. Kon nekkul ci la at mi tàmbali, waaye at mi dugg na ba am 10 fan ñuy door a tamxarit. Kon loolu correction la boo xam ne bëgg nañ bu baax mbokk yi daal di koy bàyyi xel, rawatina ci ñi koy tasaare. Day ñëw ci ñaaru laaj jëm ci docteur Elimane, docteur Elimane Ndiaye. Bisu Ashura dañ ciy tudd ay xew-xew yu bëree bëri, dañ ciy tudd ay xew-xew yu bëri yoo xam ne xew na ci. Boo ko doon lim moom mat na téere, bal am na sax ñu ci bind yaatal ko lool. Tudd nañ ci Firawna ci la lab, Muusa ci la ko Yàlla muccal ci li nga xam ne moom mooy Firawna moom ak aw nitam. Li nga xam ne mooy gaalug yonent Yàlla Nuux ga wastawat alal juudi, yenn ulama tafsir yi wax nañ ni ci bés bii la gaal gi ci la costé woon fële nga xam ne mooy ardu Muusal ca nooru Irak. Wax nañ ni Xuseyn ci bés bi ci lañ ko faat, ci lañ ko rey, ak yeneen yu dul noonu. Est-ce que dëgg-dëgg noonu la demee, xew-xew yooyu yëpp ñu wax ak yeneen yu dul yooyu, est-ce que sax na ne xew-xew yi ci bésu tamxarit la xew?
Waaw Oustaz Omar, xew-xew yooyu ñu tudd ci tamxarit am na ci yoo xam ne wér na ci ne ci la amee, waaye am na ci yoo xam ne tam nag moom wérul. Yi ci wér bokk na ci boobu nga jëkk junj, mooy ci la borom bi subhanahu wa taala labal Firawna ca géej ga, musal ci Muusa alayhi salaam ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci jullit ñi. Te loolu sax na ci xadis bu wér, muy xadisu Abdullah ibn Abbas, bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaay ñëw Madina, dafa fekk yahud yi ñuy woor tamxarit. Mu ne leen lii lan la? Ñu ne ko lii de mooy bis bu màgg la ci ñun, bis la boo xam ne ci la Yàlla musal Muusa ci Firawna wala ci noonam. Mu ne nahnu ahaqqu bi Muusa minkum, ñun ñoo gën a yeyoo Muusa ci yéen. Daal koy woor, daal di digal ñu woor ko. Kon loolu moom lu sax la. Bis boobu ci la Yàlla subhanahu wa taala musaloon Muusa ci Firawna, labal ci itam ki nga xam ne mooy Firawna. Wér naa tam ne bis boobu ci leen rey sëtu yonent bi tedd boobee di al Xuseyn ibnu Ali ibnu Abi Talib, yaayam di Fatima bint Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sax bis boobu dafa Ashura booba mu ngi tombé woon nag bisub ajjuma, comme ni mu tombé ren ci atum 61 ci gàddaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lañ tuur deretam ci Karbala, tooñ ko ci xissa boo xam ne bu gudd la, xañ na waxtu du ko mate, waaye la ko waraloon lépp borom xam-xam yi tudd nañ ko. Donte nag ñi boo demee ci téere yi ni ñu koy nettalee léeg-léeg mu am yu bëri yuñ ci raxas yoo xam ne wérul, yu bëri yuñ ciy tudd yoo xam ne wérul. Bu ñu ko doon tënk daal mooy ne Xuseyn jóge na Madina al Munawwara dem Irak ngir am ñu fa waroon a fekk nga xam ne dañ ko waroon jàppale, xañ na ngir mu yóotu li nga xam ne mooy jiite jullit ñi. Bi muy dem itam am na ñu bëri ñoo xam ne nangul woon dem nga, waaye moom mu gisoon ne daal il faut mu dem. Bi mu demee ba foofu ña nga xam ne ñoo ko joxoon seen kàddu war ko, te ñu jëpp ñooy chiites yi nga xam ne ñooy jooy tey naan, mooy chiites yi nga xam ne ñooy jooy tey di wax naan dañuy rey seen bopp ak dañuy tuur seen deret ak yu mel noonu, ndax di naqarloo rey gën ko rey. Waaye noonu la demee, ñoom ñoo ko war. Léegi nag xam nga nguur boo jógee boo diggee ak moom léeg-léeg moom xeex bu amee, rawatina ci jamono yooyu, noonu la mbir ma daal, loolu la Yàlla dogal. Noonu la Yàlla dogal, ci la deretam tuuru ak ñeneen sax ci njabootu ak njabootam ak njaboot goo xam ne ñu ngi soq ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci béréb bu ñuy wax Karbala. Waaw, amaa nag li ñu wax ne ci la gaalug Nuux ga teere woon ca Juudi, am na sax ñu naan yonent yëpp war nañ bésu tamxarit. Loolu am na xadis bi ci ñëw boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, ñu ne mi ngi ci Musnad Baqi ibnu Maxlat, waaye boo demee ci Daiful Jaami bu Cheikh al Albani nee na xadis boobu wérul, nee na xadis boobu wérul. Li wér daal mooy ci la Yàlla subhanahu wa taala musaloon Moussa, ci la Firawna tam laboon. Yéefar yi wala bokk Quraysh, muy ceddo yi nga xam ne ñoo dëkkoon Màkka, yéefar yi Màkka yi, ñoom daan nañ màggal bis boobu, daan ko woor ba nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daana ko woor lu jiitu loolu. Lan moo tax ñu ko daan woor? Ndax dafa nekkoon Lu desoon ci diine yu njëkk yi tax ñu koy woor, wala li nga xam ne moom la lenn ci borom xam-xam yi wax ne dañoo mës a def ab bàkkaar, ñoom waa Màkka, bàkkaar bu mag. Léegi di laaj lan lan mën a def ba Yàlla subhanahu wa taala jégal leen seen bàkkaar bi. Di laajee, xam naa ñi nga xam ne ñoo ahlu kitaab, ñu ne leen da ngeen di woor bisub tamxarit, ñu koy woor far def ko mu nekk seen aada, ñu koy woor. Loolu tam am ñu koy tudd. Almuhim, bisub tamxarit, yéefar yi xamoon nañ ko, maanaam kufaaru Quraysh xamoon nañ ko lu jiitu lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tam woor na ko lu jiitu lislaam, comme ni ko Oustaz Mor junjee léegi. Kon yooyu daal mooy xew-xew yi nga xam ne wér na ci bisu tamxarit, waaye yi ci des nag moom ay wax la yoo xam ne wérul bu nga xoolee ci wàllu sanat, wallahu alam.
Alhamdulilah, jazakumullahu xayran. Kon da ngeen di faral di dégg bés bi dañ ciy nettali nettali yu kéemaane yu doy waar yu ci xew, yoo xam ni yenn yi saxul ci taarix, yenn yi tamit ay noon ci lislaam yoo xam ne dañuy askanoo ci biir lislaam ñoo koy créer pour mën a lijjanti ak mën a saxal seeni mbir. Kon loola lu mat a bàyyi xel la, du loo ci dégg rek nga gëm ko, lu mat a tey la, parce que mbirum histoire li ci wérul dafa bëri. Jazakumullah. Kon dañuy taxu directement ci Oustaz Mor ci ñaareelu laaj bi. Léegi li ñu bëggoon a xam, Oustaz Mor, mooy bés bi lan moo ci sax loo xam nit ki su ko defee dina ci am tuyaaba, dana nekk jaamu Yàlla ci moom, parce que bés bi liñ ciy santaane nit ñi def ko ci dafa bëri. Lan moo sax ci bés bi? Yonent bi alayhi salaatu salaam moom bi mu fi nekkee moom ak ay saxaaba moom lañ doon def, yem fa. Ku ko def yokkoo ci, wàññiwoo ci, da nga ci am jaamu Yàlla, waaye da nga roy yonent bi alayhi salaatu salaam, da nga jëfe sunna.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Ala kulli xaal, bis bi lu bëri liñ ciy wax ak luñ ciy def, boo xool dafa am rapport ak li docteur Sérène doon wax léegi, mooy faat gi ñu faat al Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma. Ndax boo gisee coow lu bëri lu ñuy coow léegi suñ dëkk bi, wax ju mel noonu xëy na ay temps amu fi woon trop doole, mais am na ay kuréel yu fi ñëw yoo xam ne ñu ngi koy commencé di ko yëkkati, di def li ñuy tuddee victimisation, mooy jëfandikoo wàllu ay sentiment ak yi ci jëm, di xaabaabal, di wax ay wax yu jéggi dayoo, di wane ne dañ cee tooñ njabootu yonente bi alayhi salatu salaam la ñuy wax. Te ñoom bu ñu waxee njabootu yonente bi alayhi salatu salaam, léeg-léeg ñu bëri bu ñu leen di dégg dañuy yaakaar ne njabootu yonente bi alayhi salatu salaam ñu tuddee ahlul bayt yëpp lañ ci namm, mais ñoom dañ cee seppi ñenn ñoo xamante ne ñooñu rek lañ ci jublu. Li docteur Sirin wax ci wàllu jàppante ci nguur, ñu bëri seen deret dem na ci. Boo xoolee Ousmane ibn Affan, ci lañ ko faat, ci tooñ buñ ko tooñ, fekk ko këram faat ko. Kenn nekkul jël bis ba nga xam ne ci lañ ko faat ne ca di jooyaloo ko yuuxaloo. Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne mooy baayu Xuseyn, ëpp ko ay ngëneel ci lislaam, bis bañ ko faat ñu bëri ci nit ñi boo leen ko laajee sax xamuñu ko. Kenn seetul bis bañ ko faat nekk ca di yuuxaloo. Al Xuseyn li nga xam ne moom lañ ko faatee du caagante ne ay nit dañoo ñëw complot am nooneel guñ jëmale ci njabootu yonent bi alayhi salatu wasallam faat ko. Magam moo fi nekkoon di Al Xasan ibn Ali ibn Abi Talib. Bi mu gisee ne jàppante gi ñuy jàppante gaaw Muawiya yi waa Sham metti na, ci la waxtaan ak ñoom, jël nguur gi jébbal leen ko, digal ay rakkam, Al Xuseyn ci la bokk, ne nañ jaayanteeg Muawiya ibn Abi Sufyan, ñu jébbal ko nguur gi. Ci la nguur gi génnee seen loxo. Biñ demee ba nga xamante ni Muawiya faatu na, nit ñi jaayanteeg doomam di Yazid ibn Muawiya, dafa wax ji dafa àgg Madina, am ñaar ñoo xamante ni ci kàngaamu jullit ñi ñoo xam dañoo waxtaan, gis ne ñoom ñaar àndoon ci jaayante bi, muy Abdullah ibn Zubayr ak Al Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib. Biñ leen sàkkoo ci ñoom ne nañ jaayante ci ki nga xamante ne bi moom moo nekkoon foofu, yaakaar naa Al Walid ibn Utba la, ibn Abi Sufyan, moo nekkoon foofu gouverneur u Yazid. Bi mu sàkkoo ci ñoom ne nañ jaayante, ci lañu génn ñoom ñaar guddi dem Màkka. Moo tax sax Al Xuseyn ginnaaw bi Màkka la jógee dem Irak. Bi ñuy dem ci yoon bi, Yàlla def ñu daje ak ñaari kàngaam ci kàngaamu jullit ñi, Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab lañ dajeel ak Abdullah ibn Ayyash. Am na ñuy wax Abdullah ibn Abbas, mais Abdullah ibn Ayyash la. Biñ dajeek ñoom, ñu laaj leen fu ngeen jëm, ñu ne Màkka lañ jëm, wax leen li nga xam ne moo xew ci jaayante bi nit ñi jaayanteeg Yazid, te itam ñoom ànduñ ci. Abdullah ibn Omar delloo leen ci Yàlla, daal di leen di waar, wax leen pour ñu bañ a dugg ci loo xam ne da leen di jural fitna. Moom mu daal di jubal dellu Madina. Bi mu demee foofu gis ne nit ñi jaayonte nañu ak Yazid, moom mu daal di jaayonte, yónnee ne moom jaayonte na. Jamono jooju ci la Abdullah ibn Zubayr dem toog Màkka, Al Xuseyn tamit toog fa. Ci la waa Kuufa di waa Irak tàmbali di ko yónnee ay émissaire, ay lettre, naan ko dégg nañ ne jaayoontewuloog Yazid, ñun day li ñu bëgg dëgg-dëgg mooy nga ñëw ñun ñu fal la, def la amir nga jiite ñu, ndax ñun itam fal gi ñu fal Yazid ànduñ ci. Tàmbali di ko yónnee ay lettre, di ko wax, di ko wax, saa bu waxtaaneeg ña nga xamante ne ñoo fa nekk, ci ku mel ne Abdullah ibn Abbas, ndax jamono yi Abdullah ibn Abbas fekk na ko nekk Màkka, kum ci waxtaanal ñooñu ne ko Bul ko def, bu mu ci dal. Muhammad ibn al-Hanafiya sax mi ngi ko fekkoon Madina, waaye moom daf ko jaral mu ñëw wax ak moom ne ko bu mu dem, ndax bu demee foofu dinañ ko sànq, bu demee foofu dinañ ko wor, liñ koy wax duñ ko def. Bi nga xamante ni bi xëy na xelam dem na ba yëf yi xaw na jaxasoo, yónnee sax Muslim ibn Xaaris, yabal ko mu dem fi nga xamante ni bi moom mooy Irak, pour bu demee xoolal ko foofu mbir yi nu mu demee. Kooku dem, gaa yi yépp bàbbeeku ñëw ne ko pare nañ pour jaayante ak Alxuseyn. Mu daal di yónnee ci Alxuseyn ne ko gaa yi ne nañ pare nañ, waaye taxul ba léegi magi saxaaba yi seen xel dal, ñu ne ko bul dem. Ba ni nga xamante ni noonu la Alxuseyn génnee dem, jotul sax àgg, ndax laata muy àgg fekk na Ubaydillah ibn Ziyad dem fi nga xamante ni mooy Irak ci turu Yazid ibn Muawiya. Bi mu fa nee cëpp, mbooloo ma bàyyi ka nga xamante ni bi moom la Xuseyn yebaloon, daal di dem ànd ak moom. Loolu mooy ngi gën a wane war gi nga xamante ni war nañ ko ñañ doon woo, muy njabootu yonente bi alayhi salatu wasallam. Fekk boobu Xuseyn yónnee na Madina njabootam nga fa newoon, mbooloo mu bari takkoo fa ñëw ànd ak moom, ñu jóge Màkka daal di ne dañuy dem. Abdullah ibn Omar daf koo jaral mu dab ko ci yoon wi, di ko ñaan njekk, lu ne mu wax ko pour bañ Xuseyn dem, ndax xam na bu demee la nga xamante ne moo ko fay xaar. Abdullah ibn Abbas lu ne wax na ko ko. Ba ni nga xamante ne bi noonu lañ demee, ñu am ci ay jàppante ci digganteem ak ku ñuy tuddee Omar ibn Saad mi nga xamante ni moom moo jiite woon armée bi nga xamante ni bi moom moo nekkoon foofu ca Irak ci turu Yazid. Ba ni ñu faatee Xuseyn, tuur deretam ci jàppante goo xam ne ci wàllu nguur la jëm. Ay nit jël ko nag di exploiter xew-xew boobu, bu bis bu mel ni jotee lu ne ñu wax ko ci, lu ne lu ne lu ne lu ne ñu wax ko ci. Waaye njabootu yonent bi lii di yuuxaloo ko jooyaloo, lu ne ñu wax ko ci. Lii ñuy waxtaanee ni ci li nga xam ne moom la ci yonent bi alayhi salatu wasallam jàngale sax, da ngay dégg léegi ñu koy indi ji indi ay sikki sàkk, di ko jam, di ko critiquer, naan waa naka la yonent bi mën a ñëwee Madina fekk ay yahud ñuy def lii, muy def lii, indi ay jiixi jaaxa. Yonent bi alayhi salatu wasallam bi mu nekkee Màkka, ci Kaaba gi la doon julli bi muy jublu. Bi mu ñëwee Madina, julli na fa lu tolloog 17 weer yoo xamante ni Baytul Maqdis la doon jublu, fi yahud yi di jublu. Ba Yàlla subhanahu wa taala ci suratul Baqara wax ko ne ko na jublu léegi fi nga xamante ni mooy Kaaba gi. Moo tax alimaam Ibnu Xajar bi muy wax ne an nasxu du takarrurin fi arbain, bi muy wax ne am na ñeenti mbir yoo xam ne dañ koo nasax ñaari yoon, bokk na ci mu ci al qibla, muy qibla bi, ndax fële lañ doon njëkk a jublu. Bi mu ñëwee Baytul Maqdis mu jublu fa ànd ak yahudi ci tàmbali bi mu nekkee Madina, ginnaaw bi mu delluwaat Màkka. Ndax nit day ayibal yonent bi alayhi salatu wasalaam ci ne ñëw na di ànd ak yahudi ci di féete fi nga xam ne fa la ñuy féete bu ñuy jublu, bu ñuy julli. Loolu yëpp ndigalu suñu borom la, coobare suñu borom la. Kon bu fekkente ne dafa wor bis bi, jamono yi mu koy wor fekk boobu Xuseyn sax juddoogul, ndax Xuseyn mi ngi judd ci ñeenteeli at ci gàddaay yonente bi alayhi salatu wasallam ci la judd, radiyallahu anhu, ci shahru Shaaban. Moo tax bi muy faatu mi ngi am 57 at. Léegi bi nga xamante ne bi yonente bi alayhi salatu wasallam jóge na Màkka, comme na ko docteur Sirène waxee, fekk na ko muy woor bis bi di fukkeelu fan ci weer wi nga xam ne mooy weeru Muharram. Bi mu ko wooree foofu, jóge foofu ñëw Màkka, ñëw Madina di ko woor, fekk yahudi ñu koy woor. Moom jëlewul koor gi ci ñoom, da leen a laaj li ñuy def, lu leen ko tax di def, loolu la leen laaj. Ñu ne ko ñoom li leen tax di woor mooy Yàlla dafa muccaloon yonent Yàlla Muusa ci Firawna. Léegi yonent bi alayhi salatu wasallam bu ñu ko joxee information bu mel noonu, bu ko dëggalee, kan moo ko dëggal? Yàlla moo ko dëggal, ndax Yàlla du ko saxal ci loo xamante ni njuumte la. Boo jàppee ne yonent bi alayhi salatu wasallam dafa am lu mu jëlee ci yahudi loo xamante ni moom diineem du ko jëlee ci ñoom, ci Yàlla la koy jëlee. Léegi bu jëlee information bi ci ñoom, Jibril dina ñëw wax ko ndax lii ñu wax ni dëgg la wala du dëgg. Nekkul ne yahudi lépp lu ñu doon wax lépp dara du ci dëgg à 100%. Am na lu ñu transformé yàq ko ci seen diine, waaye am na ci loo xamante ne lu wér la. Mooy li nga xamante ne diine day ñëw ànd ak moom, moo xam ci yahudi la wala ci nasaraan yi la. Lépp loo xam ne ci seen diine, suñu diine ñëw na saxal ko, dañuy xam ne kon lii lu wér la, bokkul ci li ñu yàq. Léegi bu yonent bi alayhi salatu wasallam continuer saxal koor googu ànd ak ñoom di ko woor comme na mu ko daan wooree ba mu nekkee Màkka, loolu jullit ci dañuy jàpp ne sunna su sax su wér la. Ci ñaareelu at bi Yàlla farataale weeru koor, muy weeru Ramadan bii ñuy woor, ci la yonent bi alayhi salatu wasallam digle ne képp ku mu soob na ko woor, waaye nekkatul lu war, mu nekk kooruk naafila goo xam ne dañ koy woor. Bi mu demee ba ci juróom-ñeenteelu at bi, comme ni ko Abdullah ibn Abbas waxee, nee na bi mu demee ba ca kanam dafa gis ne dañuy ñëw ne ko yahud yi de bis bi bis bu rëy la ci ñoom, fonk nañ ko lool, màggal nañ ko lool, te dafa mel ne koor gi ngay woor di ko ànd ak ñoom lool tamit xam naa genre sax lañ koy def. Yonent bi alayhi salatu wasallam ne bu ñu fi dewoon fekkee dinañ woor bis bi ko jiitu ngir ñu wute ak ñoom, ngir ñu wute ak ñoom. Al imam Ibn al Qayyim sax ci Zadul Maad mi ngi junj ne nekkul ne jamono jooju ci njeexitalu mbiram moom yonent bi alayhi salatu wasallam ci lay soog a xam ne yahud yi ñu ngi doon woor bis boobu. Xamoon na ko ba muy soog a ñëw Madina, woor ko moo mbooleem at yi mu def Madina yépp. Waaye wax jooju mu wax ne bu ñu fi dewoon fekkee dinañ woor beneen fan ngir wute ak ñoom, loolu ci njeexitalu mbiram moom alayhi salatu wasallam la ko wax, ndax liñ ko wax ci yahud yi ni ñu jàppee bis bi.
Mu bëgg a wute ak ñoom ci ni muy doxalee alayhi salaatu wasalaam. Ci la waxoon loolu, loolu nekk mbébét bu mu mbébétoon. Loolu moo tax mu sax nekk sunna, Cheikh Omar, ne nit ki taamu nañ ci moom bis bi di bisu tam xarit, du fukkeelu fan bi mu woor ko. Bu fekkee moom képp la woor, li gën a mat mooy nga woor bis bi ko jiitu, muy juróom-ñeenteelu fan bi, boole kook fukkeelu fan bi, moo gën a mat. Bu fekkee jàppandiwul, nga woor fukkeelu fan bi boole ko fukkeelu fukk ak benn bi. Jarul ngay woor ñetti fan yépp. Benn fan boobu nga ciy sof ngir bañ a woor bis bi képp moom dong, moom moo tax. Loolu moom mooy sunna siñ ci jàngale. Yeneen yi ñu ciy dégg yépp ci dog yi ñuy joxe, man mi toog naa ba tàyyi ci ay jataayu dog bi ñu nekkee xale, ndax léeg-léeg da ngay jékki-jékki ñu wooyu ji benn waaye boo xam ne oustaz dañ koy wala dara, mu ñëw indi ay kayitam. Bu ñëwee di joxe, ñii di xooj di naan, wala muy joxe ay affaire, ay astaghfirullah ak ay subhanallah ak yu mel noonu. Nee nañ yooyu buñ ko defee, ku ko def at mi dara du la ci dal. Yooyu yëpp nekkul loo xam ne lu sax ci de diine moo ko jàngale la. Am na ci loo xam ne léeg-léeg ci yenn téere yi la ko ñenn ñi di gisee, yenn yi ci wàllu lasaraar la jëm, ndax Sénégal aussi lasaraar la fi am doole lool. Lépp lu jëm ci wàllu numérologie ak lasaraar dañ ko may doole trop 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 trop, moo tax nit ñi fi bëgg ay dog. Mais loolu daal mooy sunna si ci sax, mooy woor bis bi comme ni ko yonente bi alayhi salatu wasallam doon defee ak ni mu ko diglee. Wallahu alam.
Jazakumullahu xayran. Kon ñoo ko dégg noo mbokk yi, bés bi li nga xam ne moom lañ ci sunnaal mooy woor ko. Loolu la ci yonente bi alayhi salatu wasalaam jàngale. Loolu it moo ci sax ci li nga xam ne moom mooy texte yi, comme ni ñu ko déggee ñun ñëpp ci Oustaz Mor, jazakallahu xayran. Kon yeneen yi ñu ciy dégg yëpp nga xam ne ay nit ñooy victimisé ko ni mu ko waxee, di jàppe ne daa am kuñ ci tooñ, dañ cee tooñ njabootu yonente bi alayhi salaam, kere ca histoire di ci wax, def ko bés boo xam ne bu spécial la ci ñoom, wane ne bés bu triste la, dañ cee tooñ njabootu yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kooku lu mat a teey la. Léegi nag loolu boo moytuwul ci wàllu sentiment ak bëgg lu baax, ñu yóbbaale la, ñu yóbbaale la ci bu baax a baax a baax. Te loolu moom la ñuy faral di def. Kon loolu moo ñuy yóbbu ñu ñëw ci ñetteelu laaj bu jëm ci docteur Serigne Elimane Ndiaye. Oustaz Mor jot na ko junj, bés bi Xuseyn ak li ci xew ak wor giñ ko wor ba pare, daal di koy seetaan te ñoo ko woo kaa ñu jaayanteeg yow, mu ñëw ñu war ko ba la ko fekk fekk ko fa moom ñi mu àndaloon ci njabootam. Bés bi am na ñu ne woor gi warta mën a nekk. Boo la waxee lu tax, ñu ne bés bi du bésu woor, parce que bés bi koor gi bidaa umawiya la, maanaam ci banu umayya ñoo ko créé, ñoo sant Buxaari mu defar ay xadis dugal ko ci biir saxiixam, nettali ko, wane ne def ay seenam, wane ne bés bi bés woor la. Waaye bés bii moom woor gi amutoon, saxul ci jamono yonent bi, saxul ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam, parce que moo di Oustaz Mor junju, moo yonent bi naka lay jëlee diineem ci ay yahud? Daa ñëw fekk yahud ji di woor, mu woor, kon diineem ci yahud ji la ko jëlee. Moom loolu saxut. Waaye bés bi avant yonent bi alayhi daaw ci def dara. Koor gi ci jamono banu umayya la tàmbali, Buxaari moo créé xadis yi. Kon bidda umayya la siyaam bi ci boppam. Loolu loo ciy wax?
Waaw Oustaz Omar, loolu de malheureusement am na ñu koy wax ci jullit ñi, ñenn ci ñi koy wax di woto lislaam ay rafida lan, maanaam ay chiite lan, ñenn ñi nekk ay aqlaaniyuun ñoo xam ne maanaam nee nañ seen xel rek la ñuy jëfandikoo, duñ topp li nga xam ne mooy xadis, wala bokk dañuy ñeme xadis lool. Ñi nga xam ne daanaka daal moom Buxaari daa mel ne doomu bàjjan lañ ko jàppe, du leen neex wax ko, xamun tam coono bi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi def ba saytu xadis yi, ba Buxaari dajale loole mu dajale ci Sahih Buxaari, Muslim dajale ko ca Sahih Muslim, Abu Dawud dajale ko, Tirmisi dajale ko, ba al kutubu sitta ak téere yi nga xam ne moom lañ xam lépp ci téere lislaam yi. Suba yooyu nga xam ne moom lañ tudd bëri na, bokk na ci suba yooyu loolu nga xam ne moom nga junñi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee dafa laaj, dafa fekk yahud yi ñu koy woor, mu ne leen lii lan la? Ñu ne ko lii de bis la boo xam ne bu màgg la, bis la boo xam ne ci la Yàlla musal Moussa ci Firawna. Mu ne leen man maa leen gën a yee ci Moussa, daat koy woor. Ñu ne kon yonent bi dafa mel ne dañ koo tuumaal ne moom dafa jël diine lenn ci diineem ci yahud yi, ndax xamu ko woon ba koy laaj. Tontu bu njëkk bi mooy Cheikh Omar, Cheikh Mor junñ na ko sànq, mooy ne yonent bi alayhi salaatu salaam xamoon na bisu Ashura ca Màkka, waa Màkka tam xamoon na bisu Ashura. Kon moom li nga xam ne moom la doon wóorluwaat mooy ndax yahud yi ñoom tam ndeke dañ koy woor. Loolu koy mooy information bu bees bi, waaye bu dee bis bi moom ñoom xamoon nañ ko ba nekkee Màkka. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp loo xam ne da koo def diine la, ndax moom du def loo xam ne lu ko Yàlla digalul la. Même bu fekkee ñi nga xam ne dañuy wax ne sax Ci boo demee ci kutubul usul, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana ijtihaad ak yu mel noonu. Ñi nga xam ne dañoo daganal ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën naa ijtihaad, mais dañ naan bu fekkee dafa ijtihaad am ci njumte, ci saa si Jibril day wàcc wéral ko, Corrigé ko.
Ñu corrigé ko.
Bu ko defee kon loolu wax la joo xam ne wala shubha la boo xam ne dëgërul. Li wér mooy ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu mu xam ne def na ko diine la. Ñoom nag loolu jaral na leen sax wala tax na ñu weddi ne xadis yooyu wérul, ba ne xadis yooyu nga xam ne moo nekk ci Buxaari yépp di wax ci loolu wérul, xadis la yoo xam ne wérul la. Di ci wax wax joo xam ne ju bëri la. Léeg-léeg sax ñu ne xadis yi sax dafa def tanaqud, ndax xam nga riwaayaat yi ca ñoom xamul ne riwaayaat dañ koy dajale. Maanaam ab xadis mën naa ñëw ci benn waxin, am beneen boo xam ne day ñëw, am beneen boo xam ne day ñëwaat, mais boo boolee waxin yépp ci la xadis bi di leere. Ndax dafa ci am ci benn riwaaya, ci riwaayaatu xadis boo demee ci Buxaari, wax ne fa tarakahu daf caa am, waaye yeneen ñi def ne fa man saama, fa man shaa saama wa man shaa aftar. Kon mooy wane ne fa tarakahu mooy maanaam tekkiwul ne daf ko bàyyi, bàyyi ko joyal, waaye bàyyi nam nekk woon farata. Loolu mooy la nga xam ne moom la bàyyi, waaye nag sunna ga moom day continuer des loo xam ne incha allah day des ba abadan. Am na beneen suba buñ ciy dolli, mooy dan naan léeg-léeg juif yi bis bi nga xam ne moom dañ jàpp ne mooy bisu Ashura, wala bis bi nga xam ne ci la Yàlla musal Moussa, tolloowut ak yawm Ashura, ndax ñoom seeni weer nuróowul ak suñu weer. Loolu tontu bi ñaar la. Benn bi mooy ak tombe mën naa am ñaari bis yooyu tase ci bis boobee nga xam ne ci la leen yonent bi alayhi salaatu salaam doon laaj. Ñaareel bi mooy yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu leen ko laajee, mën na leen koo laaj ngir xam ndax ñoom lan moo tax ñu war bis bi. Ba mu ko xamee moom, borom bi subhanahu wa taala xamal ko bis bi nga xam ne moom moo tombeek bis bi Yàlla subhanahu wa taala musal Moussa ci seeni weer, mu woor bis booba. Kon looloo tam ab tontu lay doon boo xam ne maanaam taarud amul foofu, amul dara goo xam ne loo xam ne lu fa wute la ak li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy li wér. Ca ñun même bu fekkoon yahud dañoo jël beneen bis di ko war tam, ñun lii la ñu sharia digal, suñ sharia leen di topp, muy sharia ci nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ay xadis yu wér ak ay tegtal yoo xam ne yu wér a wér la yu ñëw ci bunt boobu. Kon bis boobu daal ci gàttal, ñi nga xam ne ñoo koy jéem a tontu wala ñi koy jéem a dàq naan du diine, kenn waru ko woor, ñeneen ñi dem ba koy ñàngal naan loolu buñ ko waxee sax dana suufeel yonent bi, ndax dafa mel ni kon day jële diineem ci ay juif. Ñooñu ñàkk xam moo leen dal ak réer, ñàkk xam ak réer moo leen dal. Waaye loolu xam nañ ne sax boo demee ci téere fiq yi wala téere usul fiq yi, dañ naan la charu man qablana charu lana ma lam yati naasixun lahu fi shariana, parce que li nga xam ne moo nekkoon sharia ci jiitoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, imma mu nekk sharia boo xam ne l'islam dafa ñëw nasaxal ko, loolu moom jeex na, wala mu ñëw ànd ca, bu boobaa day daal di nekkaat suñ sharia, kon bii da ciy bokk.
wala ñëw ànd,
Wala mu ñëw xaj na noppi ci te nekkul loo xam ne lu suñ sharia wax la, boobaa ci la xilaaf bi amee ci lenn ci borom xam-xam yi. Kon bis boobu bis la boo xam ne sunna la bu sax, xadis yi ci ñëw xadis yu wér la. Ñi nga xam ne ñooy delloo xadis yi ci Buxaari yi ak Muslim ngir loolu, ndax xadis yooyu ñëw na ci Buxaari, ñëw ci Muslim, ci téere yi gën a wér ci téere sunna yi. Kon loolu amatul benn fun ko mën a jame ci sikk sàkk ci ak sunnaam wala ci nañ ko war a woore, muy bisu fukkeel bi ak bisu juróom-ñeenteel bi, comme ni ko Cheikh Mor leeral sànq. Kon ñaari bis yooyu woor ko sunna la. Li nga xam ne moom lañ ciy wax itam dara wéru ci.
Alhamdulillah, jazakumullahu xayran. Kon alhamdulillah, leer na ne kon yonent bi alayhi salaatu salaam daana woor bésu Ashura, sax na loolu. Oustaz moo saxal na ko, saxal nga ko. Kon woor gi sax na, alayhi salaatu salaam woor na ko te daana ko woor Makka avant muy ñëw Madina. Mu ñëw kon ñu di ko woor, fekk fa ay juif ñoo nekkoon Médine, mu laaj leen ñu wax ko, waaye jëlewul jaamu Yàlla gi ci ñoom, mais dafa gis ñuy def, mu laaj leen lu tax ñuy def. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ñu war a xam la. Xuseyn moom mi ngi faatu l'an 61 lañ ko rey, 60 wala 61, mu tolloog 686 ci datu tubaab bi. Xuseyn ci date boobu la gaañu. Kon yonent bi moom ak nekkam fi jiitu na faatu Xuseyn. Kon moom da ko doon woor lu yàgg-yàgg. Xew-xewu Xuseyn ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam la xew, jotewut ak dara ak tashri, maanaam yoonal dara ci diine. Booba diine ji mat na, alxuraan yëkkatiku na, alxuraan mat na, wàcce li aaya ci wàcc mat na, sunna mat na, atta yi mat na, lay araam araam na, lay dagan dagan na, jaamu Yàlla yi ñuy pratiquer saxaaba yi ak yonent yi pratiquer nañ ko ba pare, lu bees amatu fi. Kon ku ñëw bëgg a jaar ci ay émotion yu demee noonu, wax dëgg Yàlla Ba bëgg a dàq lu sax ci yonent bi alayhi salaam def nag, su boobaa li ngay def ba dàq ko moom, wax dëgg Yàlla da nga lijjanti lu diis a diis, dana nekk lu diis a diis nga lijjanti ko pour mën a fexe fexe ba dàq ne bés bi koor saxu ci. Léegi yow boo nee bés bi koor saxu ci, bés bi lan moo ci sax? Oustaz Mor, ci loolu la ñu dugg. Dafa am ñu reetaan lool, nee nañ bés bi koor saxu ci. Léegi ñoom bés bi ñu def ko bésu dëj ak bésu jooy ak bésu naqar ak tiis. Est-ce que bésu tamxarit bésu dëj la ci lislaam, bésu jooy la, bésu tuur deret la? Ba créé ci ay xadis, bokk na xadis yu bëri, bokk na ca albukaa fi yawmi ashura nuurun taam yawmal qiyaama ak yeneen ak yeneen. Su ko defee gars yi ñu ci jooy. Beneen bi naan la Xuseynu deretam ci bés bi la tuuru, ku nekk war nga cee barkeelu, fexe ba tuur sa bés ci deret bi. Su ko defee tey bu bés bi ñëwee, booy seetaan Liban te lay nekk Liban, Irak, seetaan Iran, seetaan ay Syrie, seetaan yeneen dëkk yi, nga gis ay nit di jël ay jaas yi di dóor, di dagg seen bopp doom bi ak seen jëy, di dóor ay chaîne, deret ji tuur. Est-ce que bés bi bésu naqar la, bésu tiis la, bésu beneen bi? Ndax jooy ak jël jaas yi di tuur di dagg, loolu jaamu Yàlla ci lislaam, lu araam la wala lu dagan la?
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Déedéet, déedéet, déedéet. Loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne réer moo ci yóbbu ay nit. Ñu dem ba seytaane rafetal leen ko, ñu koy def. Te à chaque fois fi ñuy jaaree du xam-xam, du xel mu rafet, mais ci wàllu sentiment la ñuy jaar. Ndax dafa am ci nit ñi ñoo xam ni loolu mooy seen fort. Boo xoolee kuréelu lislaam yi, léeg-léeg yenn borom xam dañ leen di xaajale ay xaaj. Am na ci ñoo xam ni seen fort dëgg mooy xam-xam ak gëstu ak wàllu lépp lu jëm ci rationalité, muy lu mel ne mu'tazila yi. Ñoom seen école ci loolu la jëmoon, ñu ñu tuddee ahlul kalaam ak la ci aju. Ñoom ci côté boobu la ñuy dugg, wàllu rationalité, lii mooy li war a am, dugg ak yow ci ay débat yoo xamante ni c'est un peu technique. Mais ñi nga xamante ne ñooy def lii te ñuy siiw mooy chiite yi, ñoom seen méthode du xam-xam, du sax lu jaadu wala lu jaaduwul, mais ñoom wàllu sentiment. Te sentiment bi yëpp ñu ngi koy jaaree ci comme li ñu wax ci wàllu njabootu yonante bi alayhi salatu wasalam, ndax xam nañ fi leen jullit ñu teg. Ba tax lu bari la ñuy wax ci ñoom, ñu bari duñu jël temps wu vérifier ko ndax dëgg la wala du dëgg. Comme li docteur Sirine wax léegi, su ma ci ñëwaatee léegi, mën na ñëw nga ni yahud yi duñu référé wu ci al ashhurul qamariya, mooy comme ñun suñu année, suñu calendrier. Léegi kon naka lañ mën a waxee ne ñoom seen ashura ak suñu ashura benn la? Xëy na boo waxee ne dafa tombe, nit dina ne lu tax kon muy continuer di tombe di tombe ba ci njeexital bi yonent bi alayhi salatu wasalam ne bu dewanee damay woor beneen fan pour wute ak ñoom. Xanaa bu tombee kay benn at lay am, après yeneen at ci des dina xaw a déplacé wu. Li ñuy wax mooy ñoom yahudi ci boppam ci weer yooyu lañ doon sukkandiku, ñoom ñu nekkoon Madina. Ndax ñi ngi nekkoon Madina nekk ak arab yi, jaxasoog arab yi, ci weer yooyu, weeru arab yi lañ doon sukkandiku. Ci weer yooyu lañ doon sukkandiku. Loolu moo tax ñu bokkoon ñoom ñëpp di woor benn bis bi nga xamante ne mooy Ashura. Yonent bi alayhi salatu wasalam saxal bi mu ko saxal di ko woor, kenn mënu ko dàq. Beneen bi mooy tuumaal ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy waa Abu Sufyaan ak waa nu mu tuddati, Banu Umayya, wax ne ñoom ñoo koy digle nit ñi pour ñu woor ko. Li ci njëkk mooy loolu day wane rek ñoom gis-gis bi ñu am ci xeetu lislaam ci boppam. Parce que yenn ñiy def fii erreur mooy dañu yaakaar ne chiite yi seen problème seen diggante ak ahlu sunna la, ahlu sunna yi nga xam ne ñoom lañ tuddee ay salafiyuun. Mais tuuma ju mel noonu bu ñu ko jëlee gàll ko ci ndoddu lislaam, jullit ñëpp ñi ngi ci, mutasawifa yi nekk Sénégal ñi ngi ci biir, seeni sëriñ ak seeni kàngam ñëpp a ngi ci biir tuuma jooju. Ndax ñun ak ñoom ñoo bokk madhab boobu noonu. Madhab boobu nga xam ne mooy branche boobu nga xam ne ñoo bokkul ci chiisme. Branche boobu yëpp ñun ñoo ko bokkule. Bu fekkente ni ñoom seen diine, Banu Umayya ñoom ñooy décréter ay mbir, ñoom ñëpp seen mbooleem seeni boroomi xam-xam ak seeni kàngam yëpp ànd ak ñoom ci loolu. Tuuma jooju tuuma ju rëy la joo xam ne li muy tekki mooy diine ji ñor baaxul. Ñooñu ñoo ci doon def lu leen neex. Ñooñu mosuñu woon am maqaam ak gëdd bu toll noonu. Benn ñaareel bi aussi mooy loolu nekkul woon tamit seen doxalin. Maanaam li ñu def ci jàppante ci wàllu nguur ak yooyu àggul woon ci ñoom ci dëgër fit ak ñeme Yàlla ba di am lu ñuy soppi ci diine Yàlla ji, nit ñi di leen ci seetaan. Beneen bi ci des mooy ñoom ban intérêt lañ am ci di woor bis bi bu fekkente ni dañ cee def lu mel noonu ki nga xam ne mooy Xuseyn? Ñoom ban intérêt lañ ci am? Maanaam koor gi lan la leen di jural? Ak woor bi ñuy woorloo nit ñi lan la leen di yokk, lan la leen di jural? Ban intérêt lañ ci am? Kan ci ñun mooy woor ndax parce que dafa bég ci ne dañoo rey Xuseyn? Kan ci ñun moo koy def? Amul kenn benn jullit buy woor ci kaw suuf ndax dafa jàpp ne dañoo faat sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Faat nañ sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam laata moom Hamza. Hamza lan la? Hamza mooy jaasi suñu borom subhanahu wa taala.
Nekk bàyyi tax ci
Hamza faat biñ ko faat, muy bàyyi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu gën a metti yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñuy faat daanaka amul. Da ko metti woon ba Wahshi ibn Wahshi bi nga xamante ne bi moom moo ko faatoon. Bi mu tuubee dugg ci lislaam, yonent bi alayhi salaam daf ko doon tere muy toog di jàkkaarloog moom, parce que saa bu ko gisee xelam da koy delloo ci Hamza, ndax fi ko Hamza àggoon. Est-ce que ñoom bis bi ñu faat Hamza ñu ngi koy jël di ci dagg seeni deret ko yuuxaloo ko walwalloo? Li lay wan rek notion bi ñu am ñoom ci kër yonent bi alayhi salatu salaam nu mu nekkee lu xat.
Ak niñ koy utiliser ci wàllu sentiment yooyu noonu nga xam moom la ñuy jëfandikoo di corrompre jullit ñi, di leen nax, te fekk ne dara du ci dëgg. Bu dente ni tamit dañuy wax rek maqaama bi Ali ibn Abi Talib am, doomam bi di Xuseyn amu ko. Lan moo tax Ali ibn Abi Talib dañoo tuur deretam, rey ko ca Irak? Ñoom lijjantiwuñ la ko rey ak ña ko rey ak bis bañ ko rey pour tamit di ko jooyaloo ko yuuxaloo.
Defuñu ko bésu dëj.
Waaw, defuñu ko bis. Te loolu yëpp affaire politique la rek. C'est juste pour diaboliser ay nit. Comme xam nañ ne ñee seen loxo laal na ci te seen loxo laalul ci bële, ñu bëgg a utiliser bi pour mën a gën diaboliser leen, def genre campagne de diabolisation. Kon problème bi seen digganteeg ñoom la, Banu Umayya. Beneen bi ci des mooy alimaamul Buxaari dafa jamonoonte lawul sax ak Banu Umayya. Bi mu fiy ñëw, Abbasi yu ne yi ñoo fi nekkoon, fekk na nguuru Banu Umayya jeex. Waaw, Banu Abbas, al Abbasiyun, ñoom ñii lañ gën a jege sax, maanaam chia yi lañ gën a jege sax, ndax ñoom seen maam al Abbas la. Kon ñoom ci ahlul bayt nga leen di sax gën a askanale que ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy Banu Umayya. Léegi bu fekkente ne alimaamul Buxaari ñooñu la jamonoonteel, nga ne ñoom buur yi ñoo ko digal mu bind loolu, xanaa doone buur yi nga xamante ne ay sët lañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, war a jàppale kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñoo digal Buxaari mu bind ko. Wax jooju taxawul sax, parce que alimaamul Buxaari bi mu fiy nekk fekkante wu fekk Banu Umayya. Kon ay accusation yu gratuite la yu ñuy def nii, parce que xam nañ ne nit ñu bari mënuñu vérifier yooyu ñuy wax ci wàllu histoire. Mais yi ñuy def nii ci seen chaîne de télé yi nga koy gis ci àdduna bi, ñu koy def un peu partout, di dagg seen yaram yi. Léegi loolu ban njariñ la am ak fan la l'islam diglee lu mel noonu? Yow yonent Yàlla bi alayhi salatu wasalaam di woor bis bu mel nii, mu nekk koor gu sax sunna di sunna, jullit ñi xam ko di ko def, nga ñëw wax ju ñaaw ju nekk nga wax ko ci pour loolu nga dàq ko, ba noppi wëlbatiku di def yëf yoo xamante ni waxuma sax diine ju rafet, waaye xel mu rafet sax da koo dàq. Ndax kan lañ mën a wax ne tuur nañ sëtu deretu sëtu yonent bi alayhi salatu wasalaam, nga daal di ñëw lu ne nga bëgg ko cee def, di jël ay weñ di dóor ci sa yaram, di dagg ay sa der sa yaram, jël ay xale yu ndaw di dagg seeni yaram, deret ji di tuuru, xeeti jëf yu ñaaw yooyu fan la ko lislaam digle? Ak loolu ban njariñ la amal lislaam? Ban njariñ la amal lislaam? Kon loolu yëpp day wane rek réer gi nga xamante ni ñooñu di def loolu réer nañ ko, ba nit ki war a moytandiku bu baax a baax seen wax yi nga xam ne dañ koy wax, ndax à chaque fois ci wàllu sentiment la ñuy jaaree nit ñi, te loolu ay nañ ci trop, mais li ñuy wax du tegu ci xam-xam. Yàlla nañ Yàlla defal njub.
Amin amin, jazakumullahu xayran. Loolu leer na. Kon te wane ne bés bi du bésu dëj ci lislaam. Bu nekkoon bésu dëj ci lislaam, bu doon kilifa gu faatu ci lislaam rek mu nekk dëj, kon dëj yi day bëri ci lislaam. Kon jour yëpp ay dëj lay doon, parce que bés boo jël am na kilifa gu ci faatu wala kilifa guñ ci rey. Beneen bi ni ma ko waxee, Xuseyn bàyyi moo ko gën, muy Ali ibn Abi Talib, te dañ xawaari yi ñoo ko rey fële ca Kuufa. Léegi lu tax bés boobu nekkul bésu dëj? Mais Ali sax yonente bi moo ko gën di. Yonente bi alayhi salaam, bés bi mu faatu ci lislaam, est-ce que bés yi bésu dëj la? Saa bu ñëwaatee dañ koy jooy di suppo jala rek, daanu ci suuf seeg dóor ay yet ak a jaaseeg? Déedéet, parce que loolu du jaamu Yàlla, lislaam santaane wu ko it, ñitewul nag, comme ni ko Oustaz Mor waxee. Wax dëgg Yàlla du yëfu nit. Boo koy def daanaka ak bàyyi ma ngay gën a nuru ka leneen. Ba pare doo ci am benn tuyaaba, métital sa bopp, gaañ sa bopp, tar ci yu demee noonu, ba pare doo ci am dara. Wax dëgg Yàlla loolu dafa mel ni nag gaa yi ne fii Sénégal nag àgguñ foofu moom. Gisaguma ñuy dóor seen bopp jaasi ak di tuur deret ak yooyu. Gis naa nag ñuy jooy ak dóor ay dënd, waaye yooyu moom dafa mel ni àgguñ fa ba léegi. Mel nit ku ñuul ñemewul deret. Loolu moo ñu yóbbu ci ñetteelu laaj bi, docteur, wala ñeenteelu laaj bi, muy laaj bi xaw mujj. Docteur Elimane, dafa am ñoo xam ne bés bi dañ ciy profité ne Xuseyn dañ ko cee rey, te saxaaba yonent bi ñoom ñoo complot, daa di complot waa Banu Umayya ñu rey ci Xuseyn ibn Abi Talib. Ndax saxaaba yi ñoo complot ñu rey Xuseyn, ba tax ñu ci créer tamit ay problème diggante waa kër yonent bi, diggante saxaaba yi ak alul bayt. Est-ce que waa kër yonent bi dañoo amoon problème ñoom ak saxaaba yi? Est-ce que ay problème dafa dox seen diggante? Est-ce que ay noonu lañ comme ñoom ni ñu koy présenté nit ñi, wane ne saxaaba yi dañoo noonu waa kër yonent bi, waa kër yonent bi coono bu ñu dund saxaaba yi ñoo leen ko teg? Est-ce que réellement noonu la demee?
Waaw Oustaz Omar, wax jooju wax ju doy waar la, loo xam ne xel mënu koo nangu, xel mënu koo nangu. Saxaaba yi, li may jëkk a leeral foofu sax mooy waa kër yonent bi alayhim salaatu wasalaam, ñi nga xam ne ñoo tomb woon ak yonent bi ak dund gis ko, ñooñu ci boppam ay saxaaba la.
Saxaaba lañ, naam.
Dina boole nekk saxaaba ba lépp bokk bokk waa kër yonent bi, ahlul bayt.
Nekk kër waa kër yonent
Ahlul bayt mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk gu jege, moo xam Fatima moo leen jur, wala Ali ibn Abi Talib, wala ñi nga xam ne ñu ay doomi bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo leen jur ci duggoon ci lislaam, ku mel ne Al Abbas wala al Muttalib wala al Xaaris.
Abbas.
Alxaaris.
Ñooñu ñooy seenu njaboot, ñoom leen tuddee ahlul bayt. Moo tax ñi nga xam ne duggun woon ci lislaam duggun ci ahlul bayt, ku mel ne masalan Abu Lahab Ak ay doomam nga xam ne tuubun woon, ñooñu dañ ci bokk. Ñooñu kon ñaari ngëneel leen am, muy ngëneelul nekk ay jullit, nekk ay saxaaba, gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ña ca tasewoon ak yonent bi, ak itam nag bokk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ca loolu itam ngëneel la. Képp koo xam ne Yàlla boole na ko ñaari ngëneel yooyu, am nga ngëneel lu rëy rëy. Waaye ngëneel la gën a rëy nag ci ñaari ngëneel yooyu mooy ngëneelu ngëm Yàlla gi. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man battaa bihi amaluhu lam yusra bihi nasabuhu. Képp koo xam ne sa jëf delloo na la ginnaaw, saw askan du la mën a yóbbu kanam. Kon li nga xam ne mooy base bi mooy inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Ahlul bayt ni nga xam ne loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle woon ci moom ñoom, ne nañ leen fonk, nañ leen bàyyi xel, uzakirukum bi ahli bayti. Loolu saxaaba yi dañ ko doon jëfe bu baax a baax a baax a baax. Dañ leen a bëggoon, joxal leen cër yi nga xam ne moom la état daan joxe itam, seen dara daaw ci manqué. Tàmbale ko jamono Aboubacar, Omar, ba ci xilaafaat yi nga xam ne moo amaat ci ginnaaw bi, xilaafa al amawiya, xilaafatu al abbasiya, ñoom ñëpp li nga xam ne mooy nekkoon seen cër dañ leen koy jox, dañ leen ko daan jox. Seenu dund seen biir ba ni dund ci saxaaba yi bi nga xam ne ñi ngi dund, boo xoolee seen relation ak ahlul bayt da ngay yéemu. Léegi rek ñu ngi tudd al Hussein bi muy waaj a dem, saxaaba yi kenn ku nekk dem na laay ko biir na ko bul dem, ñi nga xam ne ñoom la fa tombé loon, ku mel ne Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Abbas ak yeneen kibaaru saxaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon Madina, ñoom ñëpp doon nañ ko ñaan njekk ngir mu bañ a dem, ngir mu bañ a dem ci ñooñ, ndax xamoon nañ ne ñooñ ay warkat lañ. Waaye lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara, li naan ida jaa al qadar amiyal basar, bu dogal bi nar a ñëw bët yi day mel ne day lëndëm, duut mën a tee gis. Waaye noonu leen ko bëggee woon. Boo xoolee sax ci seen dundin ñoom saxaaba yi, da gis ku mel ne Omar ibn Xataab, ci ba mu demee ba nekk xalifa, takk na doomu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu.
Umm Kulthum.
Waaw, muy Umm Kulthum. Ñoom ci seen biir tuddante nañ ay doom. Waaw, tuddante nañ ay doom. Ali ibn Abi Talib tudde na ay doom ñi nga xam ne ñooy Omar. Ñoom safaan beetam am na. Kon ñoom seen deret ji sax dafa dem ba Jaxasoo.
jaxasoo.
Kon lii nga xam ne ñoom moom lañ fi bëgg créer, wane ne ñoom dañoo nekkoon ay noonu, loolu amul. Ñoom ñoo fexe ba fental ko seen bopp. Ci xam naa ñi ko sos nag ñu bon xol lan, ñu bëgg noonoo lan, ñu seen xol bon la, ba tax ñu ràbb ko ràbbin woo xam ne seen diine jëpp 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 dafa tënku ci maanaam saaga ay nit ak bañ leen ak wax ci ñoom wax ñu ñaaw ak dóoral leen ak tuumaal leen ak wane ne maanaam waa kër yonent bi dañ leen doon solan, nii lañ leen doon def, danoo nangoon Fadak, danoo nangoon nangam, danoo nangam. Ci loolu dara wéru ci, dara wéru ci. Seen diine jëpp nag loolu moo ko tënk. Amul leneen.
Mooy sentiment yi ñuy jaar.
Moo ci sentiment yi ñuy jaar. Ci itam nag dara wéru ci li nga xam ne moom la ñuy wax. Li wér mooy ne ñooñu dara sequ noonu dara lu dul baax ak bëggante ak jàppalante ak def li nga xam ne mooy li leen war, muy dund seen diine te ne ko Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci ñoom, yonent bi alayhi salaatu salaam jàng leen tënku ci. Kon loolu mooy li nga xam ne moo am. Waaye lii nga xam ne moom leen di jéem a fent wane ne ahlul bayt, saxaaba yi dañ leen doon sonal wala dañ doon nangu seeni alal wala dañoo complot woon ak waa Banu Umayya ngir def leen nangam ak def leen nangam, loolu lépp dara saxu ci. Waaw, day ne nag siit yi dañoo aay lool ci fent, te dañoo teel a bind itam ci taarix. Ku mel ne gis nga Ibnu Maxlad ci siit yi la bindoon na, ku mel ne Waaqidi ak ñeneen ak ñeneen, Kalbi, ñoo ñëpp ay siit lañ yoo xam ne dañoo teel a bind ci histoire. Ku mel ne Nubaxti, kooku sax ci ñi ci xaw a mujjaar leen bokk. Waaye ñoo ñëpp ay muarrixu lan, ay historien lan yoo xam ne ay siit lan, bind lu leen soob ci ay riwaayaat yoo xam ne dara wéru ci, tuumaal ci yonent bi, tuumaal ci sax saxaaba yi, tuumaal ci sax ahlul bayt, tuumaal ci sax soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lépp nekk ay duur ak ay neen. Allahu mustaan.
Jazakumullahu xayran. Kon fees na ci tontu bi ne saxaaba yi, waa kër yonent bi, am na ci ñoo xam ne saxaaba la, parce que saxaaba mooy ko dajeeg yonent bi, gëm ko, faatu ci lislaam, te loolu am na ci waa kër yonent bi ni ko docteur Elimane tuddee. Beneen bi it mooy histoire yi ñu tudd yëpp ay waxmiyaat la, c'est-à-dire ay imagination la, mais dara nekku ci lu réel. Ay nit ñi ñoo ko def ci bopp nit ñi ba wane ne ñoom dañoo amoon ay jafe-jafe, fexe ba dugal ko ci bopp yi, mais ci terrain bi, ci réalité, ñoom ñoo noonoo wuñ bal dañu sëy doxoon na seen biir, mayante ay doom, ak gorowoo doxoon na seen biir, ay mayante ay addiya, séq jàmm, séq salaam, parce que ñoom ni ko kenn ci borom xam waxee, saxaaba yi ñoo gën a set xol keneen ku dul ñoom, ñoo gën a set xol ci xeet bi. Xeet yi boo leen jëlee ba mu jeex, Seen xol moo gën a set. Waaw, ñu setee noonu xol, est-ce que dañ nekk ñu yées, ñu bon, di bañ ay nit ñoo xam ne defuñu leen dara, yéene leen tumuranke, yéene leen ak toroxtaange? Kon imagination bi ñuy jox wañe ne waa kër yonent bi, ginnaaw fi yonent bi jógee, dañoo torox, dañ leen a singili, dañ leen a complot, dañ leen a beddi, dañ leen a toroxal, dañ leen a suufeel. Ah, loolu kon ay histoire yoo xam ne histoire raconté la, loo xam ne luñ créé en toute pièce la, mais dara du ci dëgg. Ku ciy jaar di ko di def sentiment, des fois gis ci koo xam day wax ba yàgg jékki-jékki xëxët jooy pour am la këf la, sentiment kese la, dara du ci dëgg. Nit mën naa jooy ci ay fen, jooy ci ay nar, jooy ci loo xam ne ay caaxaan la pour am sa xol yow. Loolu bokk na ci stratégie yi ñuy def tey. Ku fan yi ku déglu rajo yi, kéemaan ngay dégg. Day gis ko xam day wax ba yàgg muy jooy, niñ def waa kër yonent bi. Yow nga yow boo moytuwul mu yóbbaale la. Ñan ñoo ko def waa kër yonent bi? Ñan la? Ñoom ñoo créé histoire yi, mais dara wér ci. Loolu moo ñu yóbbu kon ci laaj bu mujj bi ci ñaar yëpp, ci ñeen ñaar. Oustaz Mor, saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lan moo war a doon taxawaay jullit jëmale ci yi nga xam ne mooy maas gu mag googu, waaye maas gu màgg googu, taxawaay jullit jëme ci kilifa yi toll noonu?
Tayib, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Ala kulli xaal, boo dee waxtaan ci ñooñu da ngay yéemu ci Yàlla, xam ne ñooñu tànneefu suñu borom lañu woon. Yàlla tudd leen ci Quran, di leen seedeel ngërëm, lu dul ne dafa fekkoon ne lislaam liggéey na leen, am na fu leen lislaam jële leen ci ceddo, fekk leen ñu nekk ay nit yoo xamante ne xamuñu dara. Dañ daan neex sax banaan benn nen bu toj ci diggante ñaari kër daan na leen tax a xeex bay turante ay deret, ndax li nga xam ne moo nekkoon ci ñoom ci ceddo. Waaye ceddo googu dafa defoon ci ñoom dëggu goo xamante ne daawuñu tricher. Moo tax bi ñu duggee ci lislaam, seen dëggu googu ñu nekkee woon ci ceddo, dañoo ñëw dëggal ko ci lislaam, ànd ak yonent bi alayhi salatu wasalaam ba dara dul dara. Mu jaral leen ñu ñàkk seen alal, ñàkk seeni privilège, ñàkk lépp lu ñu am, ñu def ko ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla wax yonent bi ne: huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum. Ñooñu Yàlla subhanahu wa taala moo leen tànnal yonent bi alayhi salatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allahu wa man ittabaaka min al muminin. Yàlla di ko wax ne ko ñooñu nga àndal doy nañ la, wala yow Yàlla doy na la, ñoom itam Yàlla doy na leen. Ñaari tekkin yépp dañ ko koy tekki. Kon ñooñu ay góor lañu woon dëgg yoo xam ne ñoo taxawoon ànd ak moom, jaayante ak Yàlla subhanahu wa taala ca jamono yu njëkk yooya. Mu jaral leen ñu génn Màkka, dem gàddaay, dem Xabasa, foo xam ne xamuñu fa kenn, nekk fa, bàyyi seeni alal, bàyyi seeni lépp. Ginnaaw bi mu digalaat leen ñu gàddaay, ñu jóge foofu dem Yasriba, dem Madina, bàyyi seeni alal, bàyyi seen lépp, dem ànd ak moom alayhi salaatu wasalaam. Du woon ngir xemmeem àdduna wala ragal lu mu leen di menacer wala lenn lu mu leen ëppoon, lu mu leen di punir wala mu leen koy sanctionné ba tax ñu àndoon ci loolu, te fekk ne dëgguwuñ ci woon. Dëggu dëgg dëgg moo taxoon ñu ànd ci loolu, àndoon ak moom, fonk ko, fonk ay mbokkam ak njabootam alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yooyu ànd ak moom, bu fekkente ni comme li docteur Sirin wax léegi, moom la ñuy dégg ci ay nit ñu koy wax di ko jëmale ci ñoom, mbonte gi du ci ñoom comme ni ko alimaam Malik waxee. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo échoué, ndax bu dee ñu mel noonu la àndaloon. Fii nit ku baax sax ku fi nekk di liggéey ci lislaam, nga fekk seet ña nga xam ne ñoom la àndaloon di liggéey liggéey boobu, nga ne ñoom ñëpp ay nit yu bon lañ, am wax ju ñaaw wax ci ñoom, ku xam kooka dina la yow mi tegginawuloo sa diggante kooku. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mag ñooñu nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey lislaam, wóolu leen, dem ba bi mu tëddee wopp alayhi salaatu wasalaam, ñu koy wax julli, mu ne jiital leen Aboubacar. Aj gi Yàlla njëkk a farataal ci jullit ñu koy aj ci juróom-ñeenteelu at bi, mu ne Aboubacar jiital jullit ñi nga dem aji ji ànd ak ñoom. Kooku bu amul woon kóolute ci ñooñu, am fu mu leen teg, du def loolu. Te itam Yàlla mi nga xam ne xam na seen biir, xam seen biti, bu xamoon ci ñoom ñàkk a dëggu akuk naafiq, du bàyyi yonent bi alayhi salatu wasallam muy jaxasoog ñoom bay àgg foofu, ndax xam na ne kon diineem ji bu fi jógee nañ ko yàq. Yonent bi alayhi salatu wasalaam, ñaari ñi ko gënoon jege ñëpp, kenn ku ci nekk mi ngi doon denc sa doom, muy Omar ak Aboubacar. Li mu wax léegi tamit ni moom docteur mooy Omar ibn al-Khattab bi nga xamante ne bi ñëw na ci xilaafa bi, laata moom sax Aboubacar. Boo xoolee Muhammad ibn al-Hanafiya, doomu Ali ibn Abi Talib la. Li ma lay wax sànq ne la ñii di wax chiite yi, seen déggin ci ahlul bayt dafa tënku, ndax dañ cee tànn ña leen neex rek ne ñi ñooy ahlul bayt. Ndax am na ci ñoo xamante ne ay kilifa yu mag lañ yoo xamante ne ci ahlul bayt lañ bokk, te ñoom daanaka dañ leen di ŋàññi, di leen sax saagal yi wax ci ñoom ay wax yu doy waar. Ndax am na ci ñoo xamante ne bi lu mel ne Jaafar al Kadib bi nga xamante ne bi moom moo waxoon ne Moussa al Kadim dafa jël kii ba, waaye Jaafar al Sadiq bàyyiwul kiiwul, nu mu tuddati sax, bàyyiwul doom ci ginnaawam. Kii nu mu tuddati sax, kële kon seen kii bi Alxasan al Askari bàyyiwul doom ci ginnaawam. Damay jaawale ñaari xew-xew yi. Bàyyiwul doom ci ginnaawam, seen Muhammadul Hadi bi judduwul, ñu ngi ko tuddee Jaafar Sadiq, te kooku ci sëtu Jaafarul Kadib lañ ko tuddee, te kooku ci sëtu Yonent bi alayhi salatu wasallam la bokk. Moom lañ tuddee Jaafarul Kadib, bu njëkk ki ñu ko tuddee Jaafar Sadiq.
Loolu day wane rek ne ñoom ni ñi nga xamante ne bi noonu la ñuy wax ci njabootu yonente bi alayhi salatu wasalaam, dañ cee tànn ña leen neex di leen mbubboo ak di leen tuddoo. Waaye njabootu yonente bi alayhi salatu wasalaam gën naa yaatu loolu, ndax li nga wax léegi ci ñi nga xamante ne ñooy doomi Abdul Muttalib yi, ñi ci nekk ci ñoom ci lislaam yépp seeni doom dañuy dugg ci ahlul bayt, te loolu lu yaatu la. Waa kër Muhammad ibn al-Hanafiya doo leen dégg ñu tudd leen, waa kër Abdullah ibn Abbas doo leen dégg ñu tudd leen, Muslim ibn al-Xaaris mi ma waxoon léegi, Xaaris benn al-Xaaris, ñoom ñëpp seeni doom ñi ngi fi, seeni sët ñi ngi fi, waaye duñ leen tudd, boole wuñ leen ci. Xëy na sax waxuma sax loolu sax day gën a yaatu, mais ba ci ay doomi Alxasan daanaka boole wuñ leen ci ahlul bayt, ndax Alxasan dañ koo mere ci bàyyi gi mu bàyyi xilaafa gi jox ko Muawiya, ba daanaka ay doomam moom booleetuñ leen ci dara. Alxusayn kan la ñuy tudd ci ay doomam ku dul Ali ibn Alxusayn Zeyn al Abidin? Keneen ku dul moom est-ce que dinañ ko tudd? Loolu moom moo tax seen tuddoo gi ñuy tuddoo ahlul bayt lu jar a xoolaat la, ci ne ahlul sunna ñoo leen gën a fonk ahlul bayt fuf, gën leen xam ahlul bayt. Li nga wax léegi ci ne naka jekk dañ leen doon jox seen àq ak seen dayoo. Muawiya ibn Abi Sufyaan ci boppam daf doon jël di jox ki nga xamante ne bi moom mooy Alxasan, bu ko joxee mu jël séddale ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ay rakkam, te lu mu ko doon jox da ko doon jël. Waaw, sànq li ma doon wax ci jamono Abu Bakar, Muhammad ibn Alxanafiya ndayam lañ koy askanale. Alxanafiya jooju nga xam ne moom moo ko jur, mi ngi bokk ci Bani Xanifa bi nga xamante ni moom la Abu Bakar doon xeexal bi fi yonente bi alayhi salatu wasallam jógee. Bu Ali ibn Abi Talib àndul woon ci xeex yooyu, du ca mën a am jaam boobu nga xam ne ci la amee doom jooju. Kon li muy tekki mooy mi ngi woon ànd ak moom ci xare yooyu mu doon xare ci xilaafaam gi. Kon ñoom li ñu bëgg a wane ci ne nooneel moo fi newoon goo xam ni nooneel gi du dëgg, du lu wér, lu ñu créé la ginnaaw bi jàppante amee diggante Muawiya ak Ali. Te diggante Muawiya ak Ali du woon jàppante ci ne Muawiya daf ne Ali man maa war a nekk xalifa, yow waroo ko nekk, déedéet. Muawiya laajul woon xilaafa ci jamono bi Ali di dund. Daf ne woon Ali ibn Abi Talib du ma mën a jaayanteeg yow li fekk lijjantiwuñ ñi faat Ousmane ibn Affan. Moom gouverneur dong la woon, musul wax ne moom la ñu war a jaayanteel. Jullit ñëpp dañoo àndoo ci jamono jooju jaayanteeg Ali ibn Abi Talib. Loolu dong moo leen jotale woon. Kon ñoom ni ñuy wanee affaire bi di ko présenté ak di ko wax ci xeetu nooneel gi ñu ciy wane ak yooyu, dara amu ci. Saxaaba yi yëpp nekkoon Madina ak ñi nekkoon Màkka, bi Al-Xuseyn génnee ne dafay dem Irak, li ñu def mooy dañ koo dab wax ak moom, ñaan ko njekk lu ñu xam. Abdullah ibn Omar daj dab na ko, lu nu mu xam wax na ko ko ngir mu bañ a dem. Buñ ci mënoon dara def ko, comme ni nga xamante ni buñ ko mënoon ci Ousmane ibn Affan biñ koy faat ñu def ko. Kenn du wax ne dañoo comploter rey Ousmane ibn Affan, te ci biir Madina lañ ko fekk rey ko. Est-ce que dinañ ci tudd kenn ci saxaaba yi di leen ci wax ne ñoom ñoo comploter rey ko? Léegi Xuseyn génn dem di lijjanti ji affaire nguur, di jàppanteeg ñoo xam ne ay niti nguur lañ, dem ba Irak, ca àll ba ca Irak ñu jàppante fa ba ñu sànk ko fa tuur deretam, ngay dem di tuumaal ay magi saxaaba yoo xamante ne bi ñoom fa ñu toog ña nga fa toog doon ko yedd ak di ko ñaan njekk ne ko bul dem. Léegi loolu li muy tekki rek mooy dañu exploité ay problèmes yoo xam ne ci jamono yooyu am na ci nguur, ci jullit ñi, ci seeni diggante ci wàllu nguur ak problème yi ci am. Problème yooyu noonu moom lañ exploité daal di ciy dugg, comme nu nga ko waxee ci wàllu histoire, jaxase ci lu baree baree bari ci histoire jullit ñi. Te li nga wax noonu, am na sama benn professeur bi ñu nekkee université, moom thèse am mi ngi ko bindoon ci jeexit gi nga xamante ni chiite yi di rafida yi am nañ ko ci bind histoire jullit yi. Mu topp ko benn par benn, seen historien yi ak seen livre yi ak liñ ci dugal ci ay mbir, ci ay manipulation, moom la topp taalif ko ci, bind ko ci téereem boobu. Téere bi am naa ko, mais boo ko dee lire da ngay waaru ci Yàlla. Dañoo teel a dugg ci manipuler histoire jullit ñi, waaw, surtout ci buntu boobu muy wàllu chantage boobu ñuy def, victimaire boobu ñuy def noonu, victimisation boobu ñuy def, nga xamante ni dañuy utiliser njabootu yonent bi alayhi salatu wasalaam mu nekk comme seen outil boo xam ne moom la ñuy manipuler jullit ñi, parce que xam nañ jullit ñi ni ñu bëggee yonent bi. Boo nee leen njabootu yonent bi alayhi salatu wasalaam rek, da ngay laal seen xol, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi bu ko defee nag ñu wax la ci lu leen neex, loo xam ne yow des fois pour nga vérifier ko day xaw a jafe. Mais li ñuy wax ci nooneel googu dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Saxaaba yi ci boppam ay victime la ñu woon ci nguur yi. Saxaaba yi ci boppam nguur yooyu ñu jamono kii ki nekkoon Xajaaj ibn Yusuf al-Wabir, nga xamante ne bi demoon na ba yenn saxaaba yi dañu mujjoon di ñeen ñi làqatu sax daanaka dañ ko doon def. Waaw, maanaam fitnay nguur moom kenn mucc ci. Bi nga xamante ne Abbasi yu ne yi tamit ñëw nañ, nga xam ñoom tamit sax ay descendants la, ñoom da nga leen di askanale sax ci sëti yonente bi alayhi salaam. Ñoom bi ñëwee ñoom tamit gën a tee yéesate encore. Lu ñu deful ay boromi xam-xam ak ay nit yu baax yu fi nekkoon amul. Nguur ci boppam moo doy waar. Léegi nag jël loolu nag askanale ko saxaaba yi nga xam ne yonent bi moo leen yar, ne ñoom ñoo noonoo kër yonent bi alayhi salaam, loolu du dëgg. Ay fee la ñuy jël déformé ko, génne ko ci seen contexte, wax ci lu leen neex. Yàlla nañu Yàlla defal njub.
Amiin. Alhamdulilah. Kon leer na ni bunt bi bunt bu mat a bàyyi xel la.
Mooy saxaaba yi ak noonu doxul seen diggante ak li nga xam ni moom mooy waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen bi it amaat déggin bu gën a yaatu ci waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom ñi koy woote woo daanaka dañ koo xatal, dañuy tànn ñu leen neex dugal leen ci biir, am ñoo xam ne dañ leen di génne ci, dañ leen ciy génne, boole wuñ leen ci njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko Oustaz Mor waxee. Kon bunt bi bu jaratee la nañ ci demee xam-xam, waaye bu ci demee xët-xët, bu ci demee xër, bu ci demee sentiment. Ginnaaw bi ñu xamee loolu, kon docteur Sirine, laaj bu mujj bi mooy lan mooy taxawaay jullit bi ci koo xam ni dafay ŋàññi ak di tuumaal ak di ayibal ak di sikkal ak di saaga saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak ndax génération bu mel noonu ñun suñu taxawaay jëmale ci ñoom mooy saaga leen wala wekk leen la, warmaal leen, ñaana leen Yàlla, jaamu mu jàppee ko jaamu Yàlla, ak it ndax nekkuñu ñooy génération bi gën ci xeet bi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee loolu sax na, kon lan mooy taxawaayu jullit bi ci ki leen di saaga?
Oustaz moom, Oustaz Omar, ñooñ nga xam ne ñooy saxaaba yi di génération boobu, loolu moom li ci Oustaz Mor wax léegi daanaka doy na, amul luñ ciy dolli ci ni leen Yàlla subhanahu wa taala tànnale boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu Abdullah ibn Mas'ud wax na ko ci benn asar bu siiw ne Yàlla subhanahu wa taala dafa xool xoli jaam ñi, gis xol bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gën ci, mu tànn ko def ko yonent. Daal di xoolaat xoli jaam ñi, gis xoli saxaabaam yi gën cee sell, gën cee baax, mu tànn leen def leen ay saxaabaam. Kon ñoom ñoo gën ci xeet wi. Moo tax kenn ci borom xam-xam yi da daan wax naan rafida yi ñooy nga xam ñooy saaga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàppe loolu muy seen diine. Rafida yi nga xam dañuy saaga saxaaba yi ridwanullahi alayhim, jàppe loolu mu nekk seen diine. Nee na ñooñ ñoo yées ci xeet yi, ñoo yées ci ñi askanoo ci xeet. Ndax boo demoon ci juif yi nga laaj leen kan moo gën ci seen diine, kan moo gën ci seen ci ñi topp seen diine, danaan ña àndoon ak Moussa. Boo demoon ci chrétiens yi nga laaj leen ñen ñoo gën ci nasaraan yi, dañ naan la ñooy xawaar yi ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Isa alayhi salaam. Nga ñëw ci rafida yi nag ne leen kan moo yées ci seen waa xeet, ñu ne leen ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax ñooñu ñu yées leen. Abu Zur'a daan wax naan boo gisee kenn muy ŋàññi kenn ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko saaga wala di wax ci moom lu ñaaw, na nga xam ne zindiq la, maanaam ab naafiq bu bon la. Zandaqa moom daanaka mooy naafiq gi yées ci façon naafiq yi, mooy koo xam ne day feeñal ngëm waaye la ne ci xol bu mooy ak kéefar gu bon ak bëgg xeex lislaam, moo tax muy wane woo ak lislaam ni ci kaw. Loolu la ñuy tudde zandaq. Nee na ñu ne ko lu tax, mu ne ndaxte ñooñu dañoo xam ne alquraanu karim dëgg la ci, kenn mën koo soppi, kenn mënu cee soppi dara. Xam na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëgg na, sunnaam dëgg la, kenn mënu cee soppati dara. Léegi xam ne tam ne alquran ak sunna li nga xam ne moo ko toxal ba mu egsi ci ñun mooy saxaaba yi. Léegi ñoom kin bëggoon a jam wala li ñu bëggoon a sikkal mooy alquran wala sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bu ñu waxee loolu jullit ñëpp ne leen yéen ay yëfa ngeen. Ñu daal di ñëw kon ci ñi toxal alquran toxal sunna, ñu jam leen. Mu ne kon ñooñu leen war a jam, ñoom ñoo ko yeyoo, waaye du alquran du sunna, du ña nga xam ne ñoo toxal alquran ak sunna di saxaaba yi. Kon taxawaay jullit ci ñooñu mooy dañ leen a war a wekk werga, di leen ñaanal yërmande, di leen ñaanal ngërëmul Yàlla, muy saxaaba yi ridwanullahi alayhim, di leen roy ndax bëgg leen ci boppam ak jaamu Yàlla la. Topp leen itam maanaam lu yonent bi alayhi salaatu salaam digle la. Mu des nag beneen kuréel bi nga xam ne dañuy saaga ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi di siit yi. Dañ leen di wooye siit, di leen wooye rafida, waaye loolu lépp benn tur bi la. Chia xëy na mooy tur bi nga xam ne moo gën a yàgg, moo gën a matale. Dafa dem ba yàgg ñu tuddi leen rafida. Rafida bi gën a sax mujj gën a siiw, ndax borom xam-xam dañoo dem sax ba am séparation bu ñu def diggante chia yi ak rafida yi buñ ko waxee. Rawatina boo demee ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu xam-xamu xadis, di wéral ak ñàkk a wéral, ku mel ne Zahabi. Bu defee chia yi ñoom mën nañ koo wax ci koo xam ne bu njëkk, xam nga si baatub chia lu yàgg la. Baatub arab bi li muy tekki rek mooy kuy àndandoo ak diw, ab groupe. Boobu boobaa bu njëkk dañ ko daan wax jublu ci ñi nga xam ne dañoo faraloon rek Ali ibn Abi Talib ànd ak moom. Ndax am na ci bu njëkk ñoo xam ne dañoo jàppoon ne Ali moo gën Ousmane, nga xam ne foofu la seenu chia yemoon. Waaye taxul ñu daan ŋàññi Ousmane wala Aboubacar wala Omar wala kenn ci saxaaba Yonent bi alayhi salaatu salaam. Jàppoon nañ ñoom ñëpp ay jullit la, waaye daal kii leen gën a bëgg moom leen jiitaloon. Ñooñu ay chia la doon. Loolu mënees na ko sax Donte ak njuumte la, njuumte la ci diine, ndaxte li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam toftalee ñi gën ci aw xeetam mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Ali moo nekk quatrième position bi. Loolu njuumte la, waaye teewul ñooñu seenu chia moo gënoon a woyof, ndax du génne nit ci diine, ci itam yàqalu leen woon dara ci seen i pas-pas, yàqal bu rëy rëy. Xanaa rek njuumte boobu ñu def ci jiital koo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiitalu ko. Waaye nag dafa dema dem ba soppaliku, bu ñu waxee baatub chia, soppaliku nag koo xam ne dafa weddi saxaaba yëpp, jàpp nañ saxaaba yëpp ay yéefar leen, kéefarloo Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak li ëpp ci saxaaba yi nga xam ne liñ ci seete ña ca gën a bëri la, nee nañ 17 lan, am ñoo xam ne sax eggun foofu. Nee nañ ñooñu rek ñooñu nga xam ne dañoo tubbiwul ginnaaw yonent bi, waaye ñi ci des ñëpp dañoo tubbi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñooñu ñoom lañ mujj tuddee ar rafida. Rafida boobu nag maanaam kuréel bi ëpp bi leen ëmb moom lañ tuddee al ima ashia al imamiya al isnay ashariya, nga xam ne dañoo am 12 imaam yoo xam ne nag ñooñu ñooy aima yi, ci ñoom rek leen war a jiite diine. Xadis bu ñëw itam ci jaarewul ci ñoom wérul. Ba noppi boole kook jox leen ay xeeti man-man ak i kàttan yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Jox leen sax loo xam ne ci rububiyya la bokk, muy ci loo xam ne Yàlla rek moo ko yeyoo, lu mel ne wàcc taw ak di saytu asamaan ak suuf ak yu kenn xamul, xam kuy dee ku dul dee, xam kuy nangam ku dul nangam. Kon ñooñu nga xam ne ñoom lañ tudde ar-rafida, ñooñu moom borom xam-xam yi ŋàññi na leen, wane na leen def lu bon la ci diine, mën naa egg sax nag ci génne leen ci diine. Moo tax borom xam-xam yi ci ñooñu lan mooy seenub àtte, bu fekkoon dama ko bëgg a détaillé ci saaga saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mën nañ cee tudd ñetti façon ci ñi nga xam ne ñooy saaga saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ki nga xam ne day saaga mboolem saxaaba yi, amul kenn ku ci bàyyi, di ŋàññi ñëpp, di génne kéefarloo ñëpp, nga xam desalu ci kenn, kooku moom yéefar la, kooku yéefar la. Beneen xaaj bi mooy ki nga xam ne am na ñum ci tànn, waaye duñ ne ñëpp la kéefarloo, même kooku sax lépp ci borom xam-xam doona wax ne yéefar la. Ñetteelu xaaj bi mooy ki nga xam ne eggul ci ŋàññi leen, ci saaga leen wala kéefarloo leen, waaye da leen di saboter wala mu leen di utal ay xissa yoo xam ne wérul, lu mel ne yenn mu arixun yu xaw a sàggan, nga xam ne dañuy tuumaal Abu Musa al Ashari ne dafa sàgganoon ba ñàkk yëg ak yëgadee ko daloon, ba nga xam ne xamuloon dara, comprendre woon. Amr ibn As ñu jàpp koo xam ne dafa muusoon, nekkom naxaatekat, bind loolu ci seeni téere. Nga xam ne booy jàng xissatu Abu Musa al Ashari ak Amr ibn al As ci bi ñuy def, bi ñuy négocier ci li ñuy wax qadiyat tahkim bi, da ngay jàpp ne kii moom ku am xel la lool, kii nag moom ndeysaan dara xamu ko. Loolu fisq la, du egg ci kéefër, waaye fisq la, maanaam ak kàccoor la loo xam ne itam bu fekkoon wàllul am dafa ñëw, loolu da ciy def li nga xam ne mooy taasir. Waaye nag bu ñu delluwaatee nag ci saxaaba, ci rafida yi nga xam ne ñooy rafida imamiya isnay ashriya di chiite yooyu, ñooñu borom xam-xam yi wuute nañ ci ñoom lan mooy seen àtte. Lenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ne ñëpp ay yéefar lañ, ndax seen diine ci boppam li nga xam ne moom la ñu yoree, jàpp ne mooy lislaam, Dafay màbb lislaam ci ay ci suuf la nekk yoo xam ne bokkut ak suuf si lislaam, ndax suuf yooyu mën nga cee tudd alquran matul, loolu ab jullit mën koo gëm.
Day màbb lislaam.
Bokk na ci suuf si yooyu tuumaal ku Yàlla subhanahu wa taala setal, muy Aïcha radiyallahu anha, suñu yaay ummul muminin Aïcha. Bokk na ci itam masalan li nga xam ne mooy kéefarloo saxaaba yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon loolu leen ci borom xam-xam yi loolu wax. Am ñeneen ci borom xam-xam yi wax ne déedéet, ñoom ñëpp duñ ay yéefar, waaye ñi nga xam ne ñoo ci am xam-xam ñoo ñooy ay yéefar. Awaam yi nga xam ne ay nit kese lañ, ñooñu duñ nekk ay yéefar. Maa ngi fàttaliku sama benn professeur boo xam ne daf maa jàngal ci 2 at yu wuute. Yoon bu njëkk bi mu doon def détail bi, wane ne daal moom li mu gis mooy ne seeni borom xam-xam moom ay yéefar la, ndaxte ñoom xam nañ dëgg, jàng nañ ba am niveau, ba noppi des ci wedd kéefarloo saxaaba yi ak gëm ne alquran dafa manqué ak di wax wax yu doy waar. Ñooñu kon ay yéefar la. Waaye ñi nga xam ne ñooy ay al toppe la rek lan, maanaam duñ ay boromi xam-xam, ay nit kese lan, ñooñ moom mën nañ leen bañ jàpp ay yéefar. Waaye ci ñu toogaat ay at mu jàngalaat mu ne léegi rayo boobu bu ko kenn toxalati ci moom, moom léegi li mu gis mooy ne ñoom ñëpp ay yéefar la, ndax ci jeneen diine lañ jot yoo xam ne bokkut ak suñu diine. Wallahu alam. Waaye daal loolu liñ ciy déggee du ak taral, waaye liñ ciy déggee ñooñ mooy ñoom ci boppam ñoo sori lool diine, ñoo sori lool diine, ndax diine joo xam ne Ña ca gën ñoom nga jël noonoo leen, jàpp ne ay yéefar la. Loolu wax dëgg Yàlla kenn mën ko gis, kenn mën ko nangu. Ab jullit
Mën naa sox foofu benn kii mu ndaw rek. Boo xoolee benn borom daf ne, bëgguma tudd turam, mu ne képp kuy dugg ci l'islam ci ay kuréel yoo xam ne ay secte lañ leen di tuddee, mooy boo xoolee ñu tuddee ésotérisme, muy batiniya ak kuréel batini yoon yépp ci ñoom lañ jaaree. Al ismailiya ji njëkk ja, ismailiya ak seeni furu yi nga xamante ni ñëwaat na ginnaaw bi. Boo xoolee nusayri yi, duruzu yi, baha yi, babiya, bahaiya, boo xoolee kuréel yépp ba ci alxachachun yi nekkoon Yaman, ñoom ñëpp kuréel yi nga xam ne ñoo gën a sori l'islam, tawil l'islam, yàq ko complètement, ci ñoom lañ jaaree, ndax seen wax yi nga xamante ni dañ koy wax. Te itam laxasu gi ci Perse yi laxasu du neen. Les Perses la daaneel gi arab yi daaneel seen empire da leen a metti metti goo xam ne ci li leen gën a metti seen histoire, loolu bokk na ci. Ba tax na am na lu bari lu ñu bëgg a ressuscité waat ci seen yi nga xamante ni seen yi mbir yu deewoon la, ci seen lañ nekkoon, animisme gi ngañ nekkoon, ci wàllu chiisme lañ koy jaarale. Moo tax ñu adapté ko, jël ko, def ko mu nekk seen daanaka religion d'état. Yàlla nañ Yàlla sàmm te
Amin, amin, amin. Mbokk yi, kon ñëw nañ ci terme émission bi. Docteur Elimane, sa kàddu gu mujj.
Waaw, moom de kàddu gu mujj bi mooy xanaa rek li nga xam ne weer yi nga xam ne ci la nekk, mu nekk weeru muharram, ñu màggal ko comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala digale, bañ cee tooñ suñu bopp, muy daw ci lépp loo xam ne bàkkaar la, góorgóorloo tamit ci topp Yàlla yi, rawatina topp Yàlla koor. Te bokk na ca fan yi ci gën a tedd ci ñu woor ko mooy bisu juróom-ñeenteel bi, tombeeg tey jii di alxames, ak bisu fukkeel bi di suba incha Allah ci àjjuma ji. Ñu góorgóorlu ba woor tey ak suba. Koo xam ne itam tey raw na la, dafa ba suba moom bañ laa raw, woor suba ak ginnaaw suba, ngir nga mën a wuutee ak siif yi ni ñu koy defee, ak itam muccaale ci maanaam ber bisu àjjuma kese di ko woor. Loolu itam mën naa nekkaale beneen sabab. Bu ko defee mu woor àjjuma ji ak samedi, wala mu woor tey ak suba incha Allah. Loolu daal moom mooy li nga xam ne moom laa dénk. Ak itam ñu gën a yittewoo wàllu xam-xam, di gëstu lépp loo xam ne diine la, bala nga ciy dugg na nga laajte. Bu fekkee jàngoo, bu fekkee ko jàng nga gëstu, loo ci xamul nga dem laaj borom xam-xam. Te itam gën a bàyyi xel bu baax a baax kuréel yi nga xam ne ñu ngi commencé rogalaat di dugg si réew mi te mosu fee am, rawatina chiite yi tàmbali noonu teg seen tànk ci dëkk bi. Ñu xam ni kuréel la boo xam ne kuréel bu réer la, ca buñ amee leen bëgg ba tasaaroo fi, musiba mu rëy rëy mën na cee juddoo. Yàlla ci Yàlla musal.
Amiin, amiin. Oustaz Mor, sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy li docteur wax rek, mooy gën a ñaax jullit yi ñu jàng seen diine. Ñu jàng suñu diine, xam ko ba li nga xam ne moom la ñuy def lépp ñu teg ko ci xam-xam bu leer. Kenn duñu mën a manipuler. Ndax léegi ak phénomène réseaux sociaux yi, gars yi dañ lay manipuler facilement, parce que ci affaire ay sentiment lañ lay jaaree ak yu kenn xamul. Réer daal yomb na lool fi mu nekk nii, jamono buñ toll nii, ba tax kenn ku nekk war na gën a vigilant bu baax a baax, di gëstu bu baax ak di xool sa diine ci koo koy dégloo. Ba pare bàyyiloo xel aussi suñu ñi ñuy tuddee ay kilifa diine ci dëkk bi. Ñu xam ne ñi ñu jàppee seen i noon di ahlu sunna yi wala ñu tuddee salafiste yi, duñu seen i noon. Ñi seen i noon dëgg mooy chiite yi, mais xamuñu leen. Dañ koy wax nag di ko waxaat, ñu yaakaar ne dañuy wax nii rek, mais bis bu ñu xefee ba ñooñu am fi doole ci dëkk bi la ñuy soog a xam ne ñooñu ñooy seen i noon. Xam nga nit da ngay jàng histoire am. Gis nga ad dawlatu safawiya, ñoom dañ ko war a dem jàngi ji. Ad dawlatu safawiya ci ñiy sukkandiku ba taxawal ko, nga xam ne dawla boobu li mu rey ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Ismaïl Safawi, kooku li mu rey ci ay doomu adama kenn xamul nu mu toll. Da doon rey di rey rek, da doon rey pour rey. Ñoom noonu lañ mës a mel, fu ñu amee doole dañuy rey jullit ñi. Te ci ñi mu jaar ba taxawal dawlaam boobu, ay mutasawifa lañ yoo xam ne da leen a utiliser, nax leen, fexe ba wan leen ne ñun ak yéen benn lañ, suñu woote benn, ñu leen tuddee al ixwaan lañ leen tuddee. Waaye bi mu taxawalee kiyam boobu, état boobu, lu mu ci rey ci ay jullit kenn xamul, ay millions yi doomu adama ci ay jullit la rey.
Boo jëlee albaramika, même chose.
Albaramika ak tamit al ubaydiyun yi nekkoon fii nii ci Égypte.
Dool Fatima Ubaydiyun.
Maanaam à chaque fois noonu la, fu ñu taxawalee état ba ci Iran gi. Iran bi fi Khomeini defee révolution bi, ñu jël ko di wax di coow. Ahlu sunna yi amoon nañ fa benn majorité boo xamante ne bu am doole la, bu fa nekkoon ay sunnit.
liñ ci pendre ci ay borom Ba léegi.
Mais lim ci rey kenn xamul nu mu toll. Dañ leen doon pendre ci mbedd yi nii, Dañ leen rey comme ça.
Ba léegi.
Ba léegi boo fa nekkee ahlu sunna saxat doo ko def.
Ba léegi Baluchistan.
Baluchistan, ñu ci bëri si ñoom ña nga Angleterre toog, ndax mënuñu teg foofu seen tànk. Te pourtant Arabie Saoudite gi ñu diaboliser, ay minorité chiite ñi ngi fa yoo xam ñu ngi seen jàmm di dox seen jàmm. Ñun nekk nañ fa. Boo demee fu mel ne ay Dammaam ak yooyu, ña nga fa am seen doole ba bëgg a dee, yore seen i hôtel foofu. Am nañ fa seen i hôtel yoo xam ba ci biir Madina ñoom ñoo ko moom, di fa jaay seen i or, yore fa seen alal, kenn dérangé wu leen, parce que ahlu sunna noonu lañ mës a mel. Mais ñoom contraire bi la ñuy def, mais dañuy yor seen làmmiñ di wax. Moo tax na leen nit ñi gën a xam-xam ñooy ñan, te bañ leen di leen àtte ci li ñuy dégg ci ñoom, ndax dañuy jëfandikoo taqiya, mooy dañuy tromper nit ñi. Li ñuy ñëw di la ko won ci kaw ay temps, gis nga ñu lëkkaloo fi woon ak seen association boobu ne moom mooy défendre affaire yoonu kii yi, ñu dem infiltrer ko, di leen manipuler. Chaque fois li ñuy def mooy di leen dóor ci ahlu sunna pour créer benn nooneel seen diggante, ñoom ñu làqatu nekk ci ginnaaw. Dëkk bu ñu dem, stratégie yu mel noonu la ñuy def pour rek fexe ba am doole. Mais bu ñu amee doole nag, soog a wane seen bopp. Moo tax nañu gën a vigilant ci ñoom pour yee ci jullit ñi, ñu xam leen, xam seen woote. Li ñuy woote ak islam bi ñu nekk fii Sénégal du benn. Voilà, moo tax sénégalais yi dañuy def fausse route. Ñi ñu leen jàppaloo ne ñooñu ñooy seen i noonu, di leen diaboliser ci réew mi, naan ay ibaadu yeeg nangam, ñooñu li ñuy wax ak li fi mag ñi doon wax daanaka sorewul, parce que ñun ñëpp ci yoonu alxuraan ak sunna lañ tegu. Mooy xëy na mën nañu wute nag ci école yi ñuy jaar, voilà, ñoom ñu dem ci wàllu ay tasawuf, ñii nam jëm ci tasawuf ak yooyu. Loolu réellement problème la ak différence la bu am suñu diggante, mais terewul suñuy source dëgg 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 ñoo ko bokkale. Ndax boo xoolee ñii, ñoom dañ leen di askanale ci madhab ahlu sunna lañ leen di askanale. Dañ lay wax ay imam Malik lañ lay wax ak ay yu mel noonu. Ñun ak ñoom ñoo bokk imam yooyu noonu. Imam Malik imam la ci man comme ni mu ko nekkee ci sénégalais yi. Ab chiite, imam Malik ak dàll mi mu sol la yemale, parce que ni muy atte, ni mu lay attee, noonu lay attee ku mel ne
Fukki imaamam ak ñaar la am. Ku dul ñoom doo imam.
Fukki imam, te fukki imam yi dañuy wax lu leen neex rek, parce que maa ngi wax léegi sax ku mel ne Zeyd ibn Ali.
Ali.
Zeyd ibn Ali lekk lan la lu dul sëtu yonent bi alayhi salatu wasalaam? Zeyd ibn Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, kooku koy sëtu yonent bi alayhi salaam direct la. Lan moo tax boole wuñ ko ci seen imam yi? Ce qui veut dire que yëfi tànn la yu ñu def ba pare, gëmloo nit ñi ne ñoom ahlul bayt la ñuy topp, mais du ahlul bayt. Dañoo def seen sélection boo xamante ne bii bu doy waar la, boo xam ne ci la ñuy dox. Ñeneen ci des ñu génne leen complètement, ba pare di fëgg seen dan di wax ne ñoom ñoo fonk njabootu yonent bi alayhi salatu wasalaam. Kon daal na jullit ñi gën a vigilant, ñu gën a bàyyi xel kuréel googu, kuréel bu dangereux la. Yàlla nañ Yàlla sàmm.
Amiin.
Yàlla nañ Yàlla saxal ci njub.
Amiin.
Wallahu alam.
Mbokk yi doon topp seen chaîne Islam TV, ñu ngi leen di jaajëfal. Ba ñu résumé waxtaan bi, dañuy wax ni weeru Tamxarit mooy weer bu njëkk ci weeru jullit ñi, ci lu ñuy tuddee mois lunaire, mooy weer wi nga xam ne jullit ñi ci la ñuy séentoo seen weer, moo ci jiitu. Bésu Tamxarit day tolloo fukkeelu fan ci weer. Weer bu duggee ba am 10 fan mooy bésu Tamxarit. Weer bi mu duggee, dugg na tey ba am tey jii nii nga xam ne mooy 27 juillet 2023, weer mi ngi ci neuvième jour. Suba 10e jour mooy Tamxarit. Kon Tamxarit 10e jour la. Kon nekkul début d'année, nekkul fin d'année, waaye weer bi nga xam ne mooy début année bi ci musulman yi dafay dugg bu am 10 fan, Tamxarit door a ñëw. Loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ ko corriger. Tey chaîne yu bëri boo leen jàppee ñu naan ah, ñun suñu nouvel an suba la Tamxarit, fekk demeewul noonu. Tamxarit fukkeelu fan bi la. Loolu benn la. Beneen bi, bés bi lenn lañ ci santaane mooy woor. Soit nga woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan bi, wala nga woor fukkeelu fan bi ak fukkeelu fan bi ak benn. Ba ca gën a tuuti gën caa wàcc mooy nga woor fukkeelu fan bi kese kese. Kon lii lañ ci digle, du bésu dëj, du bésu feet. Jullit ñi ñoo ci séddalikoo ci l'an 61, muy tolloog l'an 686 ci datu tubaab bi, bu Xuseyni faatoo, ña nga xam ne ñoo àndoon ak ñu doon xeex Xuseyni kontaan, jàppee ko di ci feetu. Ña nga xam ni ñoom dañoo jàpp ni dañoo rey seen nit, ñu àndoon ak Xuseyn, am ñoo xam ne def ko bésu naqar. Bal ñi ko woowoon sax nga xam ne ñoo ko trahir, ñoom ñoo wëlbatiku di jooy ci bés bi. Bu ngeen ko gisee bés bu ñëwee ci télé yi, ñuy daanu, di dóor seen bopp, di mbéj seen bopp, xotti seen yére, di dagg seen i bopp, deret di tuuru, ne dañuy barkeelu ci bés bi ndax deretu Xuseyn ci la tuuru, ñoom it dañ ciy tuur seen deret. Def ko bésu dëj, te defuñu bésu ba baayu Xuseyn muy Ali dëj, defuñu bésu frère Xuseyn muy Alxasan dëj, defuñu bésu Fatima bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam dëj, defuñu bésu yonent bi alayhi salatu wasallam dëj, te ñoo gën Xuseyn. Kon bés bi du bésu dëj, du bésu feet, bésu jaamu Yàlla kese la, woor la. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi, am na bu rombee feet geeg dëj bi, am na ci ay bidaa yu bëri yuñ ciy def. Gars yi daan nañ ci bind qul naam wa antum daaxiruun, di ko jox nit ñuy lekk. Te ku xam loolu li muy firi, aaya ba nekk suru Safaat, qul naam wa antum daaxiruun, aaya bi ku xam lu muy firi lu doy waar la. Maa ngi wax nit ñi ñu dem seet aaya bi lan lay firi, qul naam wa antum daaxiruun. Kooku ku xam lu muy firi, boo moytuwul da nga ci léemu. Beneen bi it mooy boo demee ci chia yi, bu njëkk dañ daan wax ni xamuñu ku ko wax, waaye wér na ni ci téere chia yi nekk. Boo demee ci téere bu ñuy wax Kanzu Surur ak I'anatu Talibin bu ad Dimyaati, ba abyaat yi fa nga koy fekk: sum salli sil zur aliman waktahil, rasul yatimi imsax, tasaddaq Waxtasil wassi ala al iyaali qallim zufran, qallim zufran wa suratul ixlaasi qul alfantasil. Maanaam bés bi na nga ci woor, som salli, na nga ci julli. Ñoom bu dee woor gi dañ koy dindi, ñoom li nga xam ni mooy ci ay donte mi ngi seen téere yi, waaye dañ koy dindi. Na nga ci saraxe, na nga ci jokku mbokk, na nga nekk koo xam ne da nga ciy tusngalu ci bés bi, na nga nekk koo xam ne da ngay seeti ab borom xam-xam, ziyaare ko, na nga raay bopp girim. Raay gi mooy na nga ko defal teraanga ci bés bi, na nga sangu ci bés bi, li ñu tuddee sangu set. Waaye bu fa yem, wasi alal iyaal, na nga yaatal ci sa njaboot, parce que am na xadis buñ ci créé boo xam ne man wasa ala iyaalihi wasa allahu alayhi fi saa'iri ayaami sana. Ku ci bégal sa njaboot, Yàlla bégal la ci li des ci at mi yëpp. Ñu nañ ci bégal sa njaboot, mooy lu Oustaz moo doon wax: ku ci suurul dootoo suur, ku suurul ci bés bi dootoo suur. Su ko defee ngay lekk lekk ba doo mën a jóg, lekk ci cere yi ba doo mën a jóg. Su ko defee loolu bokk na ci li ñuy wax. Su ko defee ñu ne la suratul ixlaas na nga ci jàng, da nga ko jàng 1000 yoon ndax nga àgg, da nga ko jàng 1000 yoon ndax nga àgg. Kon yëpp ay bés la lu ñuy kii, lu ñuy créé ci bis bi la, waaye saxu ci. Li ci gën a reetaanlu bi nekk xel, dañ daan wax ne Fatimatu bint Rasul ma nga ne di fóot ci asamaan si, kii naan gis naa ko ma nga ne, kii naan mi ngi weer, kii naan mi ngi tuur. Nga xam ne lépp ay léeboon lu poon la. Kanaan mi ngi weer gisu ko, kanaan mi ngi tuur gisu ko. Asamaan nu ñu fay fóotee? Asamaan ana lii ñu fa nekk, fan lañ fay weer? Ak fa booy tuur, fan ngay tuur? Fatima génn àdduna ba mi ngi ci bàmmeelam, nekkaat ci kaw asamaan di fóot. Ni ñu gis yan yére lay fóot, yére yu tilim yi mu am, ku ne ci bàmmeel yan yére ngay fóot? Mu nekk loo xam ne lu kenn mënta xam la. Yooyu ay xuraafaat ñu dugal ko ci bopp nit ñi, gis ñi ciy sonn. Am ñoo xam ne bis bi nag yàquma business kenn, dañ ciy business ndax yi ñuy bind ñu leen di jox ak yeneen ak yeneen, waaye nag dañuy wax ne xuraafaat la, parce que yonent bi jàngale wu ko, saxul ci sunna. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi doon topp li nga xam ne mooy seen chaîne Islam TV, di jaajëfal docteur Serigne Elimane Ndiaye, di jaajëfal Oustaz Mor Kébé ci jotaay bu am solo bi. Di leen dig daje ci yeneen jotaay insha allahu taala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Li nga xamante ni yaakaar nañ ko ni mën nañ ko jariñ askan wi, mu nekk luy mën a antu, nekk luy mën a am.
Yàlla na Yàlla motal ñun ñëpp.
Barakallahu fiikum.
Haza wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum.